A maŋ koleyaa de, bari niŋ i maŋ a nuŋ I nene maŋ naa.
doroŋ. Komi i maarii nene maŋ naa.
Yes.
A be siloo le kaŋ.
Ok. So, bisimilla.
Bata keemaa ye naa.
Kii, Yaasi. Hadijatu, génnal oo As si buntu kër bi. Alaaji, moom mooy jeeg bi si kër bi kii. Yaa Sali, Yaa Sali. Sol leen caakiri. Sol leen caakiri si kaas yi. Waaw. Dukure, kaay.
Ma ne ko caat naa ku ko jàkkaarlool. Loolu dëgg la. Yow yaay caat, yaay yëpp. Bi caat ku ko am loo di wax.
Baadiŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be Tama Ba Official juubee kaŋ, m be ali Honorable Yakumba Jaiteh la koridaa le kono. Serekunda Central Executive Committee, wo le niŋ Yakumba, feŋ ne be i bulu, i be meŋ firiŋ na, i be meŋ bondi la botoo kono saayiŋ saayiŋ a te mee la. Inshallah, ali si bula i nooma doroŋ, a be koyi la saayiŋ saayiŋ. Muŋ ne be Serekunda Central, o Serekunda.
Yaase, ali ŋa deŋ salaatoo la. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم تسليما. والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم. اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، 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 آمين. آمين، آمين، آمين.
Yoo, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ŋa moo bee kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋo la. Miŋ mu misilimeyaa kontondiroo ti. Ka maabee jaŋ bii Yakumba la koridaa to. Ka naa maabee kuu la miŋ ye a loŋ ko, Kayira kuu baa loŋ. Alhamdulillahi rabbil alamina, tentoo be Mansoo ye, n salita kiilaa ma miŋ mu m bee la jikidaa ti. Niŋ n bota wo to doroŋ, n te feŋ ke la, ŋa moolu introduce, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le maabeeta jaŋ, n na boss la ɲaatonkayaa koto, miŋ mu n na constituency chairmanoo ti, a la ɲaatonkayaa koto. Woto wo daliiloo kaŋ, n si kontondiroo kumaasee n faŋo la boss la, miŋ mu constituency chairmanoo ti, ate le be siiriŋ teŋ i ka a fo a ye ko Lamin Fadera. Niŋ wo bota jee to, n be n na constituency coordinator kontoŋ na, miŋ ye a loŋ ko a be beŋo to jaŋ to, i ka a fo ate le Bara Mbay, a be siiriŋ kooma la, Yaaɲimandoŋ dimmaa le wo ti. Niŋ wo bota jee, n na campaign manager be siiriŋ jee, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo le Abdoulaye Gomez, Laye Gomez dimmaa, a be Serekunda jee le to. N na head organizer miŋ mu Sehu Ndoye ti, a fanaŋ be maabeeriŋ beŋo to jaŋ, miŋ ye a loŋ ko ate loŋ organizer bee la ɲaatonkoo ti. Nte kundiŋo miŋ ka diyaamu, nte loŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko nte loŋ PRO ti Serekunda constituency, murunta n keta ward chairmanoo ti wo kaŋ. Niŋ n na alifaa baa naata miŋ ye a loŋ ko n naata n na musoo waliŋ, n naata n na sister waliŋ, miŋ ye a loŋ ko wo loŋ Honorable Tobaski Sibi ti, miŋ ye a loŋ ko ate loŋ Serekunda Central la candidate ti nuŋ, n naata jaŋ puru ka naa n niŋ n baariŋ musoo ye ɲoŋ konoto diyaa kuu la miŋ ye a loŋ ko ntolu bee le denta a la, n na lafinna kuwo loŋ, n na kayira kuwo loŋ, n na bankoo la ɲaato taa ŋa wo le je jee aniŋ n na party. Woto wo daliiloo kaŋ, ɲiŋ noŋ sinfaalu ti minnu ye a loŋ ko wolu le n naafee jaŋ, n mama musoo miŋ ye a loŋ ko wo loŋ Ajaratu Ɲimandoŋ ti, miŋ ye a loŋ ko wo loŋ musoo ti 1996, miŋ ye a tee siti a keta kee ti, a ye nooyaa Ousainou Numukunda Darboe dandaŋ, a taata a nominé. Woto bii niŋ wo diŋo maabeeta jaŋ, miŋ keta n na coordinator ti Bara Mbay, a baariŋ musoo bi jee i ka a fo miŋ ye ko Jabu Mbay. Wo fanaŋ mu Aji Ɲimandiŋo le ti, aniŋ a mamariŋo i ka a fo miŋ ye Efo. A mamariŋo le ye wo fanaŋ wuluu, woto wo mu a mamariŋ konotoolu ti. Woto alhamdulillah, n na NAWEC representative bi jaŋ, i ka a fo miŋ ye ko Jack, a fanaŋ be tiimoo kono, n niŋ a be dookuwo la, a fanaŋ be executive le kono. Woto kumoo la sutiyaa kamma, ɲiŋ noŋ kuu ti miŋ ye a loŋ ko wo le m bee sii jaŋ, biriŋ n naata ŋa n na wuluulaalu tara jaŋ miŋ keta Yakumba Baamaa ti, aniŋ a la delegationo, Yakumba faŋo la alifaa be siiriŋ miŋ ye a loŋ ko wo le a keemaa ti, woto wo mu kayira kuu baa le ti. N be a fo la moo bee ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N na yaa kompinoo bi jaŋ, koodomalaa wo koodomalaa ka mistake le, miŋ mu n faŋo bitaŋ musoo ti, miŋ mu Aisatu, feŋ, Mariama Dabo. Yoo, Mariama Dabo, n faŋo bitaŋ musoo niŋ a be a baamaa, ate loŋ Tobaski Sibi la yaay kompinoo ti, a fele siiriŋ, Ajaratu Ɲimandoŋ na dindiŋolu, Serekunda constituency. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alfa fanaŋ na a la sambalaaroo bi jaŋ ne, a ye miŋ kii naŋ. Party leader faŋo. A fele siiriŋ. A fanaŋ ye a kii miŋ na. Ali si a fo a ye a futandi.
Baasi, saayiŋ maybe. Niŋ ŋa a mira ite ye diyaamu après, after, nte si naa diyaamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Serekunda Central, maa ngi leen di nuyu, di leen wax bismillah. So, man maa ngi ñëwee ci suma goro bi, mi nga xam ne moom lañ may jabar te mooy borom kër gi, mooy xalifa Yakumba. So, Alhaji Numukunda Ousainou Darboe, honorable, a la kuwo a ka a taamandi a siloolu la. Mu ne, suma goro, mu ne mu ngi lay tàggu, di la ñaan ci sa kàttan ak sa man-man ak sa doole, nga baalal ñu Yakumba, ñu yóbbu ko ci political, ñu yóbbu ko mu dem campagne, ñu def ko député honorable. So ñu ngi lay tàggu. So pour ñu ngi lay tàggu nga may ñu ko. Te yaay borom këram, ñun ñooy nijaayam, ñooy baayam, waaye tey doole bi yow la, yaa ko moom. Waaye nag moom munta ñëw, mu ebal ma, mu ne ma ñëw. Man dama tukki woon, dama waroon a ñëw.
Balaa tey dama nekkoon Ñoomi. Yaa see try na ma, mënul maa am. Ba tey la ma call, mu ne ma foo newoon, ma ne ko man dama tukki woon, démb laa ñëw, démb waxtu bi laa jàll. Moo tax dama waroon a ñëw before ma waxtaan ak yow, wala li ma Ousseynou yónnee. Waaye yaakaar naa tam yow tam nekk nga koo xam ne ku am understanding nga, te ku baax nga, te ku mun a déggal la. Buñ la ñaanee danga ñu ko may. Loolu lañ lay ñaan, nga jox ñu Yakumba, ñu fas yéene jox ko Serekunda, ñu yóbbul ko seen bopp cabinet. Loolu ñoom moom, loolu moo leen yëkkati. Ousseynou tam mu ne balaa ngeen a ñëw fii, man waroon naa ñëw, man la ñëw ni, waaye man maa ngi tukki, dama amoon dëj. Te dëj bi ma nekkoon foofu, te ba pare Pakaaw Njoogu ñu ngi doon wàccee kaamil ni ki démb yëpp, moo tax ma ñëw démb si ngoon. Waaw, nga baal ñu si tardement bi. Waaw. Waxtaan bi tam ñu ngi leen a sant. Serekunda sant nañ leen, gërëm nañ leen. Saxantuma suma jigéen ji. Nit ki mbooloo toog, ñu ne nañ leen waxtaan, ñu waxtaan, ñu ne diw sàngam. Loolu ngëneel la. Ñu ngi leen a wax jërëjëf. Yal na Yàlla fay leen seen jëf ji. Li ngeen mébét, yal na ko Yàlla def. Te bu amee, yal na barke. Ñu ngi leen koy ñaan. Li ngeen wax yaa suma jigéen di suma yaay, yaa ñimandoo, moom kilifa la Serekunda. Képp ku mu boot Serekunda du daanu. Te fi mu nekk ni ñun tam, yaakaar nañ Yàlla, yaakaar yonent bi, jox nañ leen Yakumba, ñu dénk leen ko. Li ngeen si bugg si lu baax, yal na ko Yàlla dogal. Li ngeen bugg pour yóbbu ko, ñun tam danañ leen jàppale. Waxtu bu ngeen di oyee meeting wala campagne, danañ ñëw campagnal la, di leen waxal jikkoom. Yakumba neex naa jaay. Du li ma ko jot. 5 years yi passé nii, defal na UDP. State House, boo demee si cabinet bi, ku nekk da ngay dégg lu muy wax. Buñ gaayee sosee loo xam ne baaxul si réew mi, dafay bañ. Xeexal na góor ñi, xeexal na jigéen ñi, xeexal na ndaw ñi, xeexal na ñëpp. Te ba pare dafaa def, dafaa def. Man mii waxaa yéen, ñaan naa ko borehole, mu defal ma borehole. Ñaari borehole la ma defal Ñoomi. So nit kuy def loolu, bu ko Serekunda ñëwee jël, ñu taxawal ko place, boo Serekunda gàcce ngalaama, am ngeen ku baax, am ngeen ku leen mën a fajal gàcce suba, te am ngeen ku leen mën a liggéeyal. Yan na Yàlla mu àggal mébét bi, ñu yóbbu ko parlement bi. Te ñun ñëpp loolu lañ soxla, yal na ko Yàlla def. Maa ngi leen a gërëm di la sant, wax moom dafay ne du jeex, waaye nag danañ xam ëllëg bu soobee Yàlla. Jërëjëf.
Yoo, assalamu alaikum. Baadiŋ misilimoolu bi jaŋ, m be ali bee kontoŋ na, ali toolu niŋ ali kontoŋo la. M be duwaa la bee ye siimaayaa la, aniŋ jaatakendeyaa, aniŋ harijee firimbaa, aniŋ labaŋ ɲiiɲaa, aniŋ suturoo. Nte le mu Serekunda Central Constituency chairmanoo ti, Lamin Fadera. N na siloo mu kayira le ti. M bee mbuusi kiliŋ ne mu n ti, kulumbulalaa duŋ fanaŋ bee mu ŋaniya kiliŋ ne ti. Ntolu taata le Serekunda Central, ŋa député tomboŋ ne fo a pareeta. Miŋ keta Tabaski Sibi ti. Fo ŋa kuwolu commencé, n ɲanta a dundi la dulaalu minnu to, ŋa a dundi jee. N ɲanta kuruwolu samba la daameŋ, ŋa a samba jee. N ɲanta a futandi la yaayi kompinoolu minnu ma, ŋa a futandi i ma. N ɲanta a futandi la alifaalu minnu la, ŋa a futandi i ma. Fo a pareeta. Fo n taata n si a fo noo, ŋa tiisaatoolu bee pirintita, nataaloolu bee dadaata. Party leader naata naa moo kii naŋ kaŋ. A ko niŋ a tara a be a soto la n na. Baawo palaasoo be daameŋ, palaasoo be siyaariŋ ne UDP, ɲaato duŋ fanaŋ be fanuriŋ ne. Niŋ a tara a be a soto la n na, n si feeree ke, Tabaski loota le fo a pareeta, anduŋ n janfata kuwolu kono le.
N ɲanta duŋ na dulaalu minnu to, ŋa a dundi jee le fo a pareeta. Yoo, bari wo ɲaa wo ɲaa, a ye n daani Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, aniŋ UDP kanoo kaŋ, niŋ a tara n si kuwo ɲiŋ, Tabaski se kuwo ɲiŋ bula noo, puru ŋa Yakumba seyindi a noo to. Foloo foloo a ye moo kii naŋ, n kaccaata, n maŋ ɲoo moyi. A naata muru koteke a ye moo kii naŋ, n kaccaata, n maŋ ɲoo moyi. A naata muru a ye n kili a yaa, n taata jee jimaluŋ. Yoo, kabiriŋ n futata jee jimaluŋ, n naata naa ɲoo moyi puru Yakumba la kuwo la. Baa a tara foloo foloo, a ye a fo nte le faŋo ye. Kabiriŋ i ye a fo n ye, n ko ntolu be Serekunda Central le, Yakumba Jeyte be Dibakunda le. Yoo, saayiŋ a be comme a be Serekunda le, n te a londi noo la n na Serekunda Central. Yoo, bari party leader naata n daani, a ko n ye wo maŋ ke feŋ ti, a si ke noo le, a la kartoo maŋ tara jee ɲaa wo ɲaa, a la kartoo a si a sawundi noo le Serekunda Central. Yoo, n na alifaa le mu, n te a soosoo noo la kuma la, n te a soosoo noo la kuu la, n niŋ a kaccaata, horomoo niŋ buuɲaa kono, a maŋ ke kamfaa kaŋ ti, a maŋ ke feŋ feŋ kaŋ ti, n naata naa a la kumoo moyi, ŋa siloo bula a ye. Yoo, n naata naa siloo bula a ye, a ko n ye saayiŋ miŋ bi jee, comme ali sonta le n na kumoo la. Daaniroo la, a maŋ ke forcé ti de. Ntolu te moo tomboŋ na atolu Serekunda Central, atolu le faŋolu be ali la moolu tomboŋ na. Bii atolu le be karte fayi la, anduŋ atolu le be campagne ke la. Niŋ ntolu naata moo dii ali la miŋ ye a loŋ ko ali maŋ lafi a la, a te possible noo la. Fo ali si moo le soto miŋ ye a loŋ ko, a keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, ali si lafi a la, ali niŋ a si dookuwo ke noo. So, n naata naa soŋ a la kumoo la, n ko a ye ko bisimila, wo keta ɲiŋ juma tambilaa le ti. So nte ka tara n na kiyaŋ Alkuraani karaŋo la. So n taata wo to jumaluŋ, juma sali koolaa, n naata saayiŋ ne, n maŋ hani futa suwo kono, n bo naŋ kiyaŋ ne teŋ directly. So n naata Serekunda, ŋa ɲinnu tara jee, i be siiriŋ, i be n batu kaŋ, n continueta n naata jaŋ. Yoo, a ye a tara Yakumba baamaa, n na baari musoo le mu, miŋ keta Yaasee ti. Ntolu le ka bo jaŋ ka taa siyaare la dulaalu to taariŋ, ka taa siyaare la Kanjaaloŋ dulaalu to, Kammaadi Baa la saatee to, niŋ ɲiŋ Yaasee le mu, Mariama Faati ɲolu, nte le mu daayira ɲaatonkoo ti. Woto niŋ i naata wo diŋo la kumoo fo n ye, a keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, n te balaŋ noo la, fo ŋa a sembentuyaa. Yoo, wo kamma la, n naata futa Yakumba niŋ a keemaa ma, puru ka naa i kontoŋ. N lafita ɲiŋ na, Yakumba Jeyte, n be a londi la Serekunda Central. A si a loŋ ko saayiŋ, a maŋ ke Serekundankoo, Serekunda Central diŋo le mu a ti saayiŋ. Serekunda Central diŋo le mu, anduŋ n be a bambu la le, komi musoo ka a diŋo bambu ɲaamiŋ. N be a dundi la dulaalu to le, miŋ ye a loŋ ko Yakumba nene maŋ duŋ jee. Because politikoo niŋ i be duŋ na jee, niŋ i ye loŋo ke le, a ka fisiyaa ite maarii to. Bari niŋ i ye a la kumoo fo moo wo moo ye, i ka a fo le n maŋ Yakumba loŋ. N ko ali ye ntolu loŋ ne, woto ali ye Yakumba loŋ ne. Niŋ meŋ maŋ Yakumba loŋ, i ka a too moyi le. Niŋ meŋ maŋ Yakumba loŋ, i ye a baamaa loŋ ne. Niŋ i maŋ Yakumba baamaa loŋ, i ye Yakumba faamaa loŋ ne. N be te ɲaamiŋ bii, ate le mu Dibakundankoolu la alimaamoo ti. Woto niŋ meŋ maŋ Yakumba loŋ, i maŋ Yaasee loŋ, i ye a faamaa loŋ ne. Yoo, wo kamma la, n naata futa Yakumba ma, ka a kontoŋ, a niŋ a keemaa, a niŋ a feemoolu bee, a niŋ a be koɲoo miŋ to, ŋa i bee kontoŋ. A si a loŋ ko bii, Serekunda Central la tomboŋ, a kana sila feŋ na, a kana sila kuu wo kuu la. Nte le mu konsi la kiyaamaanoo ti, n niŋ n na dookuulaalu bee bi jaŋ ne, moo maŋ manke, anduŋ n bee siita le, janniŋ n bi naa jaŋ, n bee kacaata le, n bee sonta Yakumba la tamboo, puru a ye loo Serekunda Central la dipiteyaa la. N bee sonta wo la le. Wo daliiloo kaŋ, niŋ a tara n maŋ soŋ nuŋ, n te Yakumba waliŋ na. Niŋ a be a ɲaama, Yakumba le ɲanta ntolu waliŋ na. Bari niŋ i ye a je ŋa a waliŋ, n sonta a la le bii, n sonta a la le sooma. Yakumba a si wuli, n be te ɲaamiŋ dookuu waatoo siita le, doolu be ɲaamiŋ ŋa a miira nomination faŋo keta le. Bii a tara n taata le faŋo, fo nomination kayitoo faŋo doolu ŋa i fill Tabaski la saayiŋ. Yoo, saayiŋ niŋ n be a ke la, niŋ n be a fill la, n be a fill la puru Yakumba. Yakumba si wo loŋ bii, a ye wuli, ŋa duŋ moolu kaŋ, ŋa moolu kontoŋ, kuruwolu ye saŋ, mintilu ye saŋ, kodondiŋ ye funti, doolu bi jee i buka kuruwo ɲimi.
Anduŋ feŋ dina ka jali kandiyaa de. Haa, jaloo, niŋ i ye a je ɲiŋ tantankosilaalu be a kurumu kurumu la jaŋ. I be a kurumu kurumu kaŋ daliili le la, niŋ a be bo la jaŋ fo Yakumba si ambulokoo dii i la. Yoo, saayiŋ wo daliiloo, wo le ye n naati jaŋ. Tabaski fele, dindiŋo loŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ problème soto. Kabiriŋ Useni ye a daani, a ko, niŋ a baamaa ye a daani, a te soŋ na. Niŋ a faamaa ye a daani, a te soŋ na. Bari bii Useni be a ye palaasoo le to. Niŋ Useni ye a daani kuu wo kuu la, a te balaŋ noo la a la. Because a ye a tara ate fanaŋ taata, a ye kodoo bondi le miŋ ye a loŋ ko a siyaata. T-shirt 500, a ye a bee print le. Anduŋ a la kodoo le mu, a maŋ ke parti la kodoo ti. A ye nataaloolu dadaa le, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke parti la kodoo ti, a la kodoo le mu. Nataaloolu minnu ye a loŋ ko i be tampu la motoolu le bala, nataaloolu minnu ye a loŋ ko poliyiroolu bala, i be tampu la wolu le to, aniŋ i be dii la moo koteŋolu la ka a yitandi la ɲiŋ ne mu Tabaski Sibi ti. Anduŋ Tabaski Sibi, a keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, a ye loŋo ke le Serekunda Central. Because waatoo miŋ na campaign waatoo, door to door, ntolu le ka taa. Niŋ n dunta koridaa kiliŋ fula, i si a fo Tabaski, man géej naa laa gis. Wo le ye a tinna Tabaski loota le, Mbuumu loota. Bari a tara Tabaski foloo le leetaroo dii nte la puru ŋa a samba. N taata ŋa leetaroo samba Useni yaa. N bota jee ŋa leetaroo samba biroo to, ŋa a dii Mbuumu la, n ko a ye ɲiŋ na Tabaski la leetaroo le mu ɲiŋ ti. Kabiriŋ ŋa wo fo, Mbuumu fanaŋ ko a be loo la le. N ko i be loo la ko Serekunda Central diŋo le mu i ti. Niŋ i lafita loo, moo te a fo la i kana loo. So Mbuumu fanaŋ naata leeta safee. Itolu ɲiŋ moo fuloo loota, n naata i kumandi, n ko ali dammaŋolu ye kacaa. Mbuumu barandiŋo loŋ Tabaski ti. I dammaŋolu kacaata, i maŋ ɲoo moyi. Madi Sise naata a fo n ye, chairman, i be miŋ ne ke la, niŋ i maŋ soŋ ɲoo ma, on the 15, i be moo luulu tomboŋ na. Ali ye naa, ŋa karte fayi. On the 15 siita, ŋa moo luulu tomboŋ, Serekunda kara wo kara, biriŋ London faroo kono, ka taa fo Bartesi maafaŋ, ka naa Serekunda teema, ŋa moolu tomboŋ, n taata. N futata jee, so i ye Mbuumu interview, a diyaamuta, janniŋ i be a interview la, i ko Tabaski ye funti, a funtita. I ye Mbuumu interview, a ɲanta miŋ fo la a ye a fo, i ko a ye fanaŋ ye funti. Tabaski naata i ye a interview, a ɲanta miŋ fo la i ye a fo. I ye n kumandi, i ko n ye chairman naa, i ye n ɲininkaa, i ko n ye muŋ ne la atolu be lafi la Tabaski la. N ko i ye niŋ i be moo londi la, moolu ye miŋ loŋ, wo londi. Moolu maŋ Mbuumu loŋ, moolu ye Tabaski le loŋ. Ntolu la ɲiŋ door to door Serekunda biriŋ faroo kono, ka taa fo Bartes, koridaa ti jee n maŋ duŋ daameŋ, niŋ ɲiŋ Tabaski le dunta jee, niŋ Mbuumu maŋ duŋ jee. Woto saayiŋ dookuulaa, niŋ i be taaroo ke la, dookuulaa i be wo le taa la, puru ali la dookuu ɲaa si sooneyaa noo. Bari niŋ i maŋ dookuulaa taa, i ye dookuubaloo taa, niŋ i maŋ hakkili tu, ali be tiyo soto la le de. Tiya jamboolu be ɲiiɲaa la, bari tiya soto ti jee. Solo fayiluŋ wulu buloo, wulu sotoo bi jee le, bari subu ɲimoo ti jee de. N ko i ye ko wo le ye a tinna ŋa Tabaski taa. Ntolu ɲiŋ moo luuloo miŋ bee bi jee, hani Mbuumu maŋ moo kiliŋ soto, n be karte dii Tabaski la. A winta. So i ye a je le, ɲaŋ na ɲiŋ dindiŋolu fanalu, i ye wolu fanalu kumandi, wolu fanalu ɲanta miŋ fo la, i ye a fo Tabaski la kuwo to. N naata wuli, n naata a fo Tabaski i be feere ke la i ye kuruwo saŋ. A naata kuruwo saŋ, a naata n nooma, n naata a dundi koridaalu kono, ka taa ka i kontoŋ ko Serekunda Central ye Tabaski Sibi, ye wo le londi. Moolu ye a recommend. Bari saayiŋ, niŋ party leader te ɲoo saba la, niŋ Useni te ɲoo saba la, niŋ a ye n daani kuu la ko ŋa bularoo ke puru ŋa Yakumba tambindi, wo daliiloo le n sondi, ntolu fanaŋ namana naa jaŋ, ŋa mintiŋo le ke Yakumba la kuwo la, n bee d'accordta. A kana ke ɲiŋ ti ka a fo misaali fo le, n maŋ d'accord Yakumba la kuwo la, n bee le d'accordta, Serekunda Central bee le d'accordta Yakumba la kuwo la. Puru ŋa i tambindi, i ye loo ɲaato, i ye ɲaajiyo fita député buŋo to. Komi kunuŋ i ka a ke ɲaamiŋ, n lafita i ye a ke wo ɲaa wo ɲaama, niŋ Ala sonta. Jee, moo kiliŋ i niŋ wo le be loo la jee, wo le Musa Caamu ti. Doo ye wo le londi. Kalifa Salla la londi moo le mu wo ti. Ate le mu nuŋ kansuloo ti, a naata kansuloo siiraŋo seyindi, a naata loo. A naata n nooma, a ko n ye ko, chairman, n naata i ye a loŋ, ŋa a loŋ ne n maŋ tara parti kiliŋ, n be UDP le, n be Kalifa Salla. N naata ŋa n faŋ karafa i ma. N ko a ye nte mu UDP nkoolu ti, nte UDP bula la. Aduŋ nte faniyaa fo la i ye ka i maakoyi campaign la, n te wo ke la. Nte n na parti tu la jee, ŋa taa wandi parti de, n ko n ka taa wo le faasaa. A ko n ye haa, bari ɲiŋ maŋ ke président carte fayoo. N ko a ye Serekunda, Serekunda nene maŋ député londi. Ɲiŋ ne be ke la député foloo ti. Yakumba, ite le be ke la Serekunda la député foloo ti. Faanoo ɲiŋ i be a wura la le, i ye kurutoo siti, i ye beltoo laa a kaŋ.
I ye tee siti, ŋa duŋ moolu kaŋ, ŋa kampaaɲoo ke. Tumoo doo niŋ Allahu taala ye n deemaa, niŋ Allahu taala sonta, n lafita miŋ na, niŋ Ala sonta, inshallahu, suma inshallahu, Ala be ŋaniyoo ke la n ye le. Inshallahu, suma inshallahu, niŋ Ala sonta, Ala be wo ke la le. Musoo le mu i ti. Aniŋ n be duŋ na miŋ kaŋ, musoolu niŋ kewolu lemu. Musoolu keta ɲaa wo ɲaa, i ɲoŋ musoo, niŋ i maŋ wo faasaa, i be jumaa le faasaa la? I ye i ɲoŋ musoo fili jee, i ka taa i be kewo faasaa la. Saayiŋ hani bii woto i la musuyaa, i maŋ a daafaa de. Bii moo wo moo ɲanta i la moo le faasaa la. Niŋ ko doolu ko ŋa kewo faasaa, ite miŋ mu musoo ti, i fanaŋ ye i ɲoŋ musoo faasaa. Niŋ a bi jee, tumoo doo, Yakumba, niŋ misaali fele i winta, niŋ ntolu Serekunda Central, aduŋ moolu buka bo fisiriwalleyaa to. Niŋ n taata fo Ala ye n deemaa i gaɲeeta, niŋ i ko i be ntolu Serekunda Central mukoolu fisiriwalleyaa la. Niŋ n be kumoo fo la, ŋa a fo a ye koyi biriŋ saayiŋ de. Serekunda la problemoo, Serekunda Central la problemoo bi jee le, a siyaata. N maŋ kansuloo soto jee miŋ si a dadaa. N maŋ député soto jee miŋ si a dadaa. Woto n be i faasaa la. Niŋ Ala ye n deemaa, niŋ Ala sonta, i be win na le. Niŋ i winta, Serekunda Central, niŋ i ye a fisiriwalleyaa, i ye a fisiriwalleyaa ka a fo ko ite mu Diba Kunda diŋo le ti. I be kuwolu cika la, i ye a bondi Serekunda Central, i ye a samba Diba Kunda. Niŋ i be problemoo soto la. I be problemoo soto la le. Haa, niŋ n be a fo la a ye koyi. Haa, ntolu mu saayiŋ, i maŋ ke Diba Kundanka ti, i mu Serekunda Central diŋo le ti saayiŋ. Niŋ i be kuu ke la, i be a ke la Serekunda Central le. Aduŋ n na problemoo, n be a fo la i ye le, n na problemoo, i ɲaa be a je la le faŋ, moo te a fo la i ye. Serekunda be daameŋ, a be dinkoo le kono. Serekunda be dinkoo le kono de. Serekunda be dinkoo le kono. Aduŋ n jikita ɲiŋ na, niŋ Allahu taala sonta, niŋ i winta, i be Serekunda bondi la dinkoo kono le. Wo daliiloo wo le ye a tinna, n be bula la i nooma, n be kampaaɲoo ke la i ye, pour i ye Serekunda hee député buŋo to. Serekunda Central lafita miŋ na, ŋa a je a ye naa Serekunda Central. Ka a fo saayiŋ n be daamiŋ winta le, niŋ ŋa miŋ soto, n be a samba la Jeeta Kunda. Niŋ i ye wo ke, i keemaa fele siiriŋ de. Niŋ i ye wo ke, n bi naa i nooma jaŋ ne de. Ali si a loŋ wo ɲaama. Nte la kumoo mu ɲiŋ ne ti, diyaamulaalu be siyaariŋ ne, Tabaski bi jaŋ, baaraɲolu bi jaŋ, n na yaay kompinoo bi jaŋ, wolu bee ɲanta ka diyaamu. Yakumba keemaa keta ɲaa wo ɲaa, hani a tara a be ke la kadu kiliŋ ti, a fanaŋ ɲanta a fayi la le. Baa a keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, niŋ a be a ɲaama, kabiriŋ ite diyaamuta, i ɲanta a dii la ate le la, ate fanaŋ, ite la kumakaŋo a ye a jaabi. Janniŋ nte be diyaamu la. A ɲanta ke la wo le ɲaama. Bari hakkiloo, ɲinoo keeɲaa. Wo le ye a tinna, bari niŋ kumoo bota ite bulu, a ɲanta taa la ate le yaa nuŋ, ate fanaŋ ye ite la kumoo jaabi, be pareeta, ntolu fanaŋ ɲanta miŋ fo la, ŋa wo fo. Yoo, a munta wo le mu nte la kumoo ti, ala barka, wa salaam.
Mu ne yaay bàjjenam ñoo fi toog muy wax. Te kenn du am ku du lakk. Te wax na dëgg. Yaay kilifaam du wax dara en tant que yow waxuloo.
Man nag dama munewut wax. Waaye xanaa ma nuyoo rek.
Waaw.
Rek. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum.
Aleykum salaam.
N be ali kontoŋ na. N maŋ diyaamoo noo nak. Bari nte fanaŋ mu UDP yaay kompinoo le ti Banjul.
A ko, assalaamu aleykum, a be moo bee kontoŋ na, i ko Yakumba Bitaŋ musoo loŋ, ate be siiriŋ Banjul le.
Yakumba keemaa, a faamaa, aniŋ nte baa kiliŋ faa kiliŋ.
A ko Yakumba keemaa faamaa, aniŋ ate baa kiliŋ faa kiliŋ.
Bari ŋa a miira ko Alhaji Ousainou ye miŋ daani Alhaji la.
A ko a ye a miira ko Honorable Lawyer Ousainou Darboe ye miŋ daani Alhaji la.
A be a soto la le, inshallah.
A ko a be a soto la a bulu le niŋ Ala sonta.
Kaatu Alhaji faamaa.
A ko kaatu Alhaji faamaa.
Ousainou Darboe teeri baa le.
Wo mu Ousainou Darboe teeri le ti.
Aduŋ a ye Ousainou nooma le.
Anduŋ a bulata Ousainou nooma le.
Ntolu bee, ate le ye m bee dundi
A ko itolu bee ate le ye i bulandi Ousainou nooma. A ko biriŋ 96. A ko fo bii itolu be a nooma. A ko a ye a miira ko niŋ kuwolu laata wo ɲaama, a ko woto Alhaji te balaŋ na Baaba Ousainou ye puru Yakumba la kuwo la. A ko i be duwaa la a ye. A ko a be miŋ ɲinoo la, fo Ala si a soo a la. Ala si m bee duwaa tarandi kayiroo kono. A ko assalamu aleykum wa rahmatullah. Yoo, niŋ wo bota jee, n te kuu ke la doroŋ, ŋa kaŋo dii a binkimaa doo la, miŋ ye a loŋ ko a binkimaa loŋ ate fanaŋ ti, a fanaŋ ye kumakaŋo fayi jee to. A ko a maŋ diyaamu noo kafu kono diyaamoo noo. A ko bari a be moo bee kontoŋ na, a be moo bee tentu la, a be ali jayi la, ali la naa la jaŋ. Yoo, a ko wo le a la kumakaŋo ti, a be a fo la ali ko ala baraka. Woto n te feŋ ke la doroŋ, i ko ŋa kumakaŋo dii Yaay Kompinoo la, miŋ mu Mariama Daabo ti, Daabo Juloo Sankaranko. A ko Lamin ye miŋ fo, miŋ mu a faŋo la constituency chairmanoo ti, wo ye miŋ fo a kaaɲanta le. A ko woto ate ye a la kumakaŋo sembendi wo le to, ka a yitandi moo bee la ko jaŋ ko wo kumakaŋo ye a wasa le, a ye a sii le. A ko kulumbulalaalu bee ye ŋaniya kiliŋ. A ko hani ali be ɲoŋ faa la kuluŋo kono, ali ka duwaa le, ali ye teyi ɲimmaa ke. A ko ntolu UDP diŋolu bee ŋaniya kiliŋ. A ko UDP ye miŋ wo miŋ londi, m bee kaaɲanta wo la le. A ko Alamaa n duŋ a to kayira la, ŋa finti a kono kayira kono. A ko Alkuraanoo barakoo to, saayiboolu horomoo to. Yoo, a baraka baake Yaay Kompin. Yoo, m baamaa doo fanaŋ bi jaŋ miŋ lafita diyaamu la, ŋa a miira ate loŋ m baamaa ti, ate loŋ Yakumba baamaa ti. A ko ate be diyaamu la niŋ suruwaa kaŋolu la.
Niŋ si maayikoo dii a la, echo baake, ite si a kanu suruwaa.
Yow da ngaa njëkk a wax si Wolof, after man ma wax ko si Soose.
Woto ite ye maayikoo muta.
Non, non, dama bëgg a
Maayikoo muta, ite ye maayikoo
muta. Bi mu ñëw ci voice.
Olof moom maayikoo muta, moom mu jottali.
Asalaamualeykum.
A ko a be a fo la, a be kafoo bee kontoŋ na.
Maa ngi nuyu ñi fi teew yépp.
Moo wo moo be siiriŋ jaŋ, a be i kontoŋ na i too niŋ i kontoŋo la.
Maa ngi njëkkee nuyoo bi ci borom kër gi, muy jëkkëri Yakumba Jayte.
A ko a be kontondiroo foloo la alfaa la, koridaa alfaa la, miŋ mu Yakumba keemaa ti.
Di nuyu bàjjenam yi fi teew.
A be a binkoolu kontoŋ na minnu mu faalu ti.
Di nuyu suma càmmeñ, Ngañ Fofana.
A be a caamiñoo kontoŋ na miŋ mu ndee ti.
Ngañ Fofana.
Ngañ Fofana.
Maa ngi nuyu Lamin Fadera.
A ko a be n faŋo la constituency chairmanoo kontoŋ na, Lamin Fadera.
Di nuyu suma géwél bi toog suma boor, Maam Kumba Njaay.
A ko a be a la jali musoo kontoŋ na miŋ be siiriŋ a bala, miŋ mu Maam Kumba Njaay ti.
Di nuyu ñi ñëw ñépp.
A be moo bee kontoŋ na, moo wo moo be ɲiŋ beŋo to jaŋ.
Waaye may xaasal Tobaski.
A ko a be duwaa la Tobaski ye, duwaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto.
Parce que Tobaski man xawma ko de.
A ko Tobaski Sibi ate maŋ a loŋ de.
Tey laa ko soog a gis.
A ko bii loŋ a be a je foloo la.
Waaye bi ma déggee turam.
A ko bari biriŋ a ye a too moyi.
Keroog laa soog a dégg turi Tobaski.
A ko wo luŋo loŋ luŋ foloo ti a la baluwo kono ka moo moyi miŋ too mu Banna Saloo ti.
Waaye.
A ko bari.
Maa ngi ko nuyu di ko xaasal.
A ko a be duwaa le, duwaa miŋ ye a loŋ ko a ye a biya a niyo le kono, aniŋ a sondomoo.
Parce que lim def yombul de.
A ko i ye miŋ ke tentiŋ a maŋ sooneyaa de.
Tobaski lim def cuune munu ko.
A ko i ye miŋ ke tentiŋ moo fuuriŋo maŋ a noo.
Parce que lim doon ut.
A ko kaatu i be miŋ ɲinoo la.
Ñu bare ko ut tey Gambia.
Moo jamaa le be a ɲiniŋ kaŋ Gambia de.
Mu dem ba tollu fi mu ci tollu.
A ko i taata fo i ye i la kuwolu bee ke fo ɲiŋ temboo la.
Party leader ñaan ko ne mu may Yakumba.
I la party leader ye i daani pour i ye Yakumba soo.
Mu nangu.
I sonta.
Loolu wane na Tobaski nit ku baax la.
A ko wo ye a yitandi le ko ite mu moo kendoo le ti.
Nit ku doylu la.
A ko wo ye a yitandi le ko i kaaɲanta le.
Su ko neexoon mu bañ.
A ko niŋ a diyaata i ye nuŋ i si a balaŋ.
Yow Yakumba yéen a em si parti bi rok.
A ko i niŋ Yakumba le kaaɲanta kuu wo kuu la parti UDP A maŋ siyaa i ti feŋ ti parti kono.
Kumba ëppalewu la dara si parti bi. Waaye nga nangu.
A ko bari i sonta.
Ak good faith nga ko defee.
Aniŋ dankeneyaa.
Nga bàyyil ko Kumba.
I ye a bula Yakumba ye.
Ñun amuñ sa fay.
A ko itolu maŋ i la joo soto de.
Ñu ngi laa ñaanal Yàlla.
A ko a be Ala daani le.
Xale nga, yal na la Yàlla def mag.
I mu dindiŋo le ti, Alamaa Ala ye.
Lii nga bàyyil Kumba.
A ko i ye ɲiŋ miŋ bula Yakumba ye.
Yal na la Yàlla dencal lu ëpp loolu.
A ko Ala Maari Ala ye beeta kuu la
miŋ. Mu yokk ko ci sa fan.
A ye i la siyo lafaa.
Yokk ko ci sa wërsëg.
A ye i harijee lafaa.
Te ki nga ko bàyyil.
A ye a bula miŋ ye.
Ma wax la ne ku am ngor la.
Moo le miŋ foroyaata de.
Ku am xel la.
Moo le miŋ ye hakkiloo soto.
Li ci kanam.
Miŋ be ɲaato.
Rawuli bët.
I ko wo maŋ ɲaa baayi kaari de.
Yal na la Yàlla boole Kumba.
A ko Ala wo Maari Ala ye ali A ye ke i baariŋ musu ti.
Mu doon sa jigéen. Nga doon càmmeñam.
I ye ke a baariŋ kee ti.
Lu bari mu ngi ci kanam, Tobaski.
A ko kuu jamaa be ɲaato.
Yal na leen Yàlla bàyyi fii ba ci kanam.
A ko Ala wo Maari Ala ye m bula fo ɲaato.
Ma di la dénkaat nag Kumba.
A ko a be Kumba karafa la i la koteke.
Parce que ku la jiitu ci kër.
A ko miŋ ye i saabaa koridaa kono.
Soo ñëwee moo lay dalal.
Niŋ i naata wo le si i ke noo i jaatii ti.
Yaa ko gën a xam Serekunda.
A ko ite le ye Serekunda loŋ a ti.
Yaa ko gën a miin Serekunda.
Ite le dalita a ti jee la.
Kon Kumbaa ngi.
A ko Kumba fele.
Tobaski yaa ngi.
Tobaski fele.
Dénk naa la Kumba.
A ye Kumba karafa i la.
Nga boot Kumba.
I ye a bambu.
Nga jàppale ko.
I ye a maakoyi.
Ba li UDP di ut Serekunda.
Fo UDP ka miŋ ɲini Serekunda.
Yàlla may ñu ko.
Ala ye n soo a la.
Te ma wax leen ne ndax Kumba mii.
A ko a be kuma kiliŋ karafa la
Kenn ëppalewu ko Serekunda.
A ko moo maŋ siyaa a ti Serekunda.
Maami Kumba bi jur papaam.
A ko Kumba mama kee miŋ ye a faa wuluu.
Njóobeen Serekunda la juddoo, fa la maamam, Sayer Jóob ay maamam.
Serekunda, Sere Joob le a mama ti.
Faatu Jak la.
A ko Faatu Jak lom.
Ak Moodu Jak.
Aniŋ Moodu Jak.
Faatu Jak.
Faatu Jak.
Moo jur Adam Njaay, mu jur Papi Kumba.
A ko wo le ye Adam Njaay wuluu miŋ ye Kumba faa wuluu.
Moodu Jak moo jur Papi ñoom jabari OJ Jallow, Awa Jóob.
A ko Moodu
Ak ñoom Mu Ndaw Jóob. Seen ñaari maam yi ñoo bokk ndey ak baay.
Wo to i mama fuloolu le denta baa.
Kon kii Njóobeen la dëkka.
A ko ɲiŋ Yaaba Njóobeen.
Kii Serekunda la bokka.
Ɲiŋ daa be Serekunda le kono.
Maamam moo jógee Njóobeen sëy si Jayte Kunda.
A ko a mama le bota Njóobeen, a naata futuu Jayte Kunda.
Kon kii waa Serekunda la.
Wo to ɲiŋ mu Serekunda diŋo le ti.
Kon nag Serekunda, Kumba ngoog.
A ko Serekundankoolu, Kumba fele.
Dénk naa leen ko.
Ŋa a karafa ali la.
Ngeen jàppale ko.
Ali ye a maakoyi.
Te xam naa ne di ngeen ko boot.
A ko anduŋ a ye a loŋ ne ko m be a bambu la le.
Ndax yaa Ñima, yaa Ñima Ñima.
A ko Yaa Ñima Ndong.
Yaa Ñima Ndong since 96.
A ko biriŋ 1996.
Moo man mii la yaayi Kumba.
A niŋ ate loŋ Kumba baamaa.
Boobu kenn duy ñemeñ a meeting.
A ko wo jamaanoo moo buka haaɲi meeting.
Su ñoo dem kër Yaa Ñima.
A ko niŋ i ka taa Aji Ñima yaa.
Ñaar ñooy jiitu, ñii nekk si gannaaw.
Fula le ka taa, doo ye tu kooma.
Ñuy nëbbu wante ba dugg kër Yaa Ñima.
I ka i maaboo le ɲaama fo i ye duŋ koridaa kono.
Yaa Ñima musuta dellu gannaaw.
A ko a nene maŋ muruŋ kooma de.
Since 96 ñun ak Yaa Kumba la.
A ko biriŋ 96 aniŋ fo aniŋ bii a niŋ ate loŋ.
UDP ñun ñoo ko sos.
A ko UDP ntolu le ye a londi.
Te ñun musuñoo daw.
Anduŋ i nene maŋ muru kooma.
Yaa Ñima musuta daw.
A nene maŋ muru kooma.
Ba tey mu ngi toog benn place.
Hani saayiŋ a be a la dulaa to.
Ba tey ngoram ak xelam ak xalaatam mu ngi UDP.
Hani saayiŋ a la foroyaa niŋ a la dankeneyaa niŋ a la miiroo niŋ a la kebaaroo
bee be UDP. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu gën a yàgg nii.
A ko Ala Maari Ala ye a bula jaŋ fo alijaana.
UDP moom.
A ko UDP.
Jarul ragal.
A ko silaŋ kuu te jee de.
Parce que UDP ñi fa nekk yëpp gor lañ.
A ko UDP minnu bee be jee foroolu le mu i ti.
Ndax lu nekk daj nañ ko.
A ko kaatu kuu wo kuu i ye a bataa taki le.
Waaye taxul doomi UDP
Wo maŋ a tinna i ye muruŋ kooma de.
Ñu ngi ci rek.
M bi jee doroŋ.
Te Yàlla baax na, nañ leen ñu dem rek.
A ko Ala beteyaata, inshallahu A ko siimaayaa.
rabbi. Gudda fan rek. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, di leen gërëm.
A ko a be duwaa la moo bee.
Su ngeen àggee ngeen joxal ma Yaa Ñima Ndong suma ngërmande ak suma ñaan.
A ko niŋ ali futata ali ye sambalaaroo.
Di ko wax ne Kumba ngi nii, sëtam la, du doomam, sëtam la.
A ko Yaa Kumba fele, a diŋo nteŋ, a mamariŋo loŋ.
Jarul sax may koo wax ne bootal Yaa Kumba.
A ko a maŋ jari a ka a fo a ye ko ŋa m
Xam naa ne loolu Yaa Ñima def na ko ba pare.
A ko a ye a loŋ ne ko Aji Ñima ye wo ke le fo a pareeta.
Serekunda, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant.
A ko Serekunda constituency, a be moo bee tentu la, a be ali jayi la.
Waaw, Takka ndiga moom moo ci des rek ñu liggéey liggéey bi.
A ko ka tee siti ka dookuwo ke, wo le tuta.
Te xam naa Serekunda yéen desu leen gannaaw ci politique bi.
A ko a ye a loŋ ne ko Serekundankoolu maŋ tu kooma.
Yal nañu Yàlla jàppale.
A ko Alamaa Ala ye kayiroo ke n
ye. Buñ ne wiiw rek, yal na doon UDP.
A ko niŋ i ko wiiw, Alamaa ye ke
Salaatul Fatiha. Jërëjëf.
Ablaye. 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 Loolu sisan. I batu janniŋ m be a dii la a la, wo le ɲanta ke la final.
Dama bëgg a sànni ñetti kàddu.
Ok, okay, no problem.
Ndax bés bi duma ci liibar, ci loolu laay wax. Auzu billahi mina seytaani rajim.
M baamaa ko a be a fo la, auzu billahi mina seytaani rajim.
Ñu ngi sant Yàlla.
A ko a be Ala tentu la.
Di julli ci yonent bi.
Ka sali Rasuulu ma.
Di ñaan Yàlla.
A ko a be Ala daani la.
Daje biñ daje nii.
A ko ŋa ɲiŋ beŋo miŋ ke jaŋ.
Yal na lu neex Yàlla.
A ko Alamaa ye ke kuu ti miŋ diyaata Ala ye.
Ndax am naruma woon a wax sax.
A ko a maŋ lafi ka diyaamu nuŋ de.
Waaye Yakumba suñ waxee waxam.
A ko niŋ i ye Yakumba la kumoo fo.
Foog ma wax.
A ko fo a ye diyaamu.
Mu ne mu ngi gërëm ñépp.
A ko a be moo bee tentu la.
Ndax ay magam ak ay nijaayam.
A ko kaatu a kotoolu niŋ a bariŋolu.
Ñoom rek ñoo fi nekk.
Wolu le be maabeeriŋ.
Ak càmmiñam yi.
Aniŋ a baariŋkeelu.
Mu ne waaye nag Tobaski.
A ko kaatu a bari a ko Tobaski.
Naa ko ko gërëmal.
A ko a si a tentu a ye.
Te ñaanal ko.
A si Ala daani a ye.
Gudda fan, wér gi yaram.
Siimaa niŋ jaata kendeyaa.
Lum yóotu yal na ko jot.
A ye a buloo tiliŋ feŋ wo feŋ na.
Darajaay Nabil Mustafa.
Alkuraanoo barakoo to.
Di gërëm jëkkër Yakumba.
A ko a be Yakumba keemaa tentu la.
Su ko neexutoon.
Niŋ a maŋ diyaa a ye nuŋ.
Duñ fi daje daje bi.
Ɲiŋ beŋo te ke la.
Waaye ñu ngee ñaan.
A ko m be Ala A ko Ala Maarii ko wiiw Jayte.
Yal nañ wax wiiw Jayte. Ñu ñëw def fii loo xam ne dafa toj.
Ŋa naa kuu ke jaŋ miŋ ye a loŋ ko.
Te Yàlla mun na ko, Yàlla na ko def.
A ko Ala be a ke la.
Ci barke yaa Rasulullahi.
Ala barakoo to.
Man su ñoo wax waxi UDP.
A ko niŋ i ka UDP la
kumoo fo. Man suma yaay Marie Samuel Ndiaye moo nekkoon géwéli Père Ndiaye.
A ko a mama faa baamaa wo le Père Ndiaye la.
Ca jamonoy Numukunda Daabo.
A ko Numukunda Daabo la waatoo la.
Ak Père Ndiaye.
Aniŋ Père Ndiaye.
Ca loola laa jàppa.
A ko a ye a muta wo le to.
Ousseynou, suma karta bi.
A ko a la karte.
Xanaa ma dee.
Fo niŋ a faata de.
Waaye feek deeyuma.
A ko daamanta.
Su taxawalee muus sax.
A ko hani a ye ɲankumoo loŋ.
Dinaa ko ko sànnil.
A be a fayi la a ye le.
Daabo, ñu ngi ko ñaanal wér gi yaram. Di ko ñaanal gudda fan. Waaye Yakumba mi.
A ko Yakumba.
Yakumba, dénk nañ la Yàlla ak yónnent bi.
A ko Yakumba, a ye a karafa Ala la aniŋ kiilaa.
Seydina Muhammad.
Rasulullahi.
Jayte, yal nañ wax wiiw Jayte.
A ko Ala Maarii ko wiiw.
Te dina am.
A ko a be soto la le.
Ndax xale bu loxoom setee.
A ko dindiŋo buloo Aniŋ keebaalu sa dembo.
Mu mun a bokk ak mag ñi ndab. Macha Allah, baax nga, yaatu nga.
A ko alhamdulillahi,
beteyaata. Te it xam sa moromi yaay yi.
A ko i ye baa fulaŋo loŋ.
Sa yaay mi.
A ko i baamaa.
Suñ ko fayee borom.
A ko niŋ i ye a joo a la juloo la.
Doo des gannaaw de.
I te tu la kooma.
Soo déggee ma ne garmi nga, Kumba Jayte, garmi nga.
A ko niŋ i ye a maakoyi ko samoo.
Garmi bi nga doon moo tax UDP óolu la.
A ko i la samayaa wo le ye a tinna.
Parce que man xam naa ci dara.
Xëcca nañ la ci Barrow. Waaye sa ngor nga fa jaay. Waaye doom lum nampa loolu lay taxamte ko. Jayta Kumba, yal na la Yàlla teg si kanam. Barke yaa Rasulullah. Loolu laa doon wax. Jërë ngeen jëf, kontaan naa tey trop.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Serekunda, maa ngi leen di nuyu. Tabaski, jërëjëf. Yal na la Yàlla fay. Yal na la Yàlla fay. Chairman, a barka baake i la dookuwo to. Alamaa Ala ye i joo. I ye a loŋ ali ye meŋ ke teŋ, ali ye kuu kende le ke. Ali ye kuu baa le ke. Niŋ meŋ ye Yakumba la diyaamu kaŋo moyi a la last conference cabinet to, i si a loŋ ko foroo le mu. Wax na Barrow ne, boo gisee maa ngi lay jéggalu, waaye nag li am yépp, li yëngu, li ko yëngata ko ëpp doole. Mu ne boo gisee nga toog soogu bii, Yàlla UDP. Boo gisee ma toogu fii, Yàlla UDP. Bon, maa ngi sant UDP. Bon, xam nga ne kooku gor la. Mënoon naa wax ne jeexal naa tey, du wax. Waaye wax jooju dama ko déglu ba jooy man. Last conference bi dama ko déglu ba jooy. Te boo ko seetee, Yakumba gune la, ay morom yi ñoo fa nekkoon yu góor, ñu jëndi leen xaalis, mënuñ koo jënd. Barrow soxla na ko, yónni na fa ay nit, baayam bu ndaw la su yónni si moom, ne Yakumba rek la soxla. Yakumba ne moom du dem, xaalis du ko jënd. Soo bon am ngeen koo xam ne ku gore la. Li nga wax nii, incha Allah, Yakumba dana ko xeex bu baax a baax a baax, dana ko def. Yakumba dana ko def. Yakumba du fàtte Serekunda. Yakumba Serekunda la bokk. Yakumba gor la. Yakumba ku buggu ngóora la. Lu tax ma ne buggu na ngóora, daf ko def, defati ko, ma gis ko. Te ñooñu defaluñ ko dara. Serekunda moo Yakum ak Madi Ceesay ñoo taxawoon 96. Ñu jël Madi Ceesay taxawal ko. Ren oo nañ ma, ñu ne ma sa jarbaat lañ soxla. Yakumba ne mukk. Suma ngor mayul ma, ma bind leetar, ma di bind leetar Serekunda. Du ma ko def. Mu bañ. Nga xam ne kooku gor la. Gor la de. Te incha Allah bu soobee Yàlla, yéen seen bopp da ngeen ko waxi. Da ngeen gis kii ngoram. Ku fonk, ku am fugaru la. Koo xam ne dafa bugg kanam. Dafa bugg kanam. Te Serekunda danañ kontaan bu soobee Yàlla yoon di. Waxuma ne musuñu fay am dara, waaye danañ am koo xam ne bu soobee Yàlla Serekunda yëpp danañ xam ne am nañ député. Waaw, Serekunda yëpp danañ xam ne am nañ député. Nit ku duñe la, ku gore la, ku ñeme la, ku ñeme cabinet la. Wax ji wax ci cabinet bi, billaay wallaay, amul benn député boo xam ne dana taxaw di ko fa wax.
National Assembly.
National Assembly. Li mu fa wax, kenn du ko wax. Amoon na bill bu ñu issue yóbboon foofu, mbiri xaalis la. Yakumba moo ko reject. Gars yi wax waaw, mu ne non, warta am. Bu doon keneen la, dana wax waaw, ñu d'accord, ñu sign ko, Barrow yàq alal bi. Waaye dafa bañ. Te bu soobee Yàlla, da ngeen ko gis. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, ak ñaanal ñun suñu bopp, ak ñaanal Serekunda. Yal na Yàlla matal suñu mbébét. Yàlla defal leen jàmm. Yàlla jox ñu nit ñi jublu si moom, ñu jox ko kartam bañ ne wiiw. Bu soobee Yàlla, yal na Yàlla def loolu. Maa ngi ñaan suñu Borom, yal na ko Yàlla def. Jërëjëf.
Duñ def dara rek, ñu jël kaddu bi jox ko suñ campaign manager di Abdoulaye Gomez, moom tam mu am ay kaddu yum si gaaral.
Bismillah. Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak seen santa. Waaw, di jiital suñ nuyoo, di si jiital suñ chairman, comme ni ko gars yi waxee rek, ak waa kër gi yëpp si gàttal daal.
Waaw, di wan ne Yakumba, comme ñun Serekunda Central dañ jóg pour ñëw pour liggéey ak yow, hand in glove. Bugga daal ñun ñëpp ñu jàppante te jublu si liggéey bi, xam nga. Waaw, liggéey bi nag moom, suñ campaign team bi ñoom ñu ngi pare, ñoom ñoo ma yónni nii pour ma wax la ne affaire si daal ñun laa xaar, soo dawut duñ daw. Waaw, any corner si Serekunda, incha Allah dinañ liggéey, liggéeyoon nañ ko, waaye fu mu nekk nii luñ bugg a def, loolu dafa nekk sample pour Serekunda. Yakumba, incha Allah ñun laa ñaanal pour nga win. Incha Allah, incha Allah dinañ liggéey ak yow. Jërëjëf.
Wo loŋ tooɲaa ti, campaign manager Abdoulaye Gomez. Yoo, alhamdulillahi rabbil alamina. M be kumakaŋolu moyi jaŋ ne, minnu fota jaŋ. Kumakaŋolu ɲiiɲaata, i sahaata, ka commencer constituency chairmanoo la, ka taa fo Yakumba la alifaalu la, a be daamiŋ tentiŋ miŋ tuta doroŋ, wo loŋ liiroo futata toŋo la. Bari janniŋ m be kumakaŋo dii la Honorable Tobaski Sibi la, n lafita kumandiŋ fayi la diyaamoo ɲiŋ kono. Mandinkoolu ko ɲiiɲaa salaamu ɲiiɲaa le ti. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla di julli si yonente bi. Waxtaan buñ bugg a wax, buñ def fii nii, sant Yàlla ba mu bari. Kaddu yi rafet nañ, kaddu yi ñu fi gaaral. Waaye si biir loolu ma bugg a wax fii lu ndaw rek si Honorable Tobaski Sibi. Kaddu bi nag, maa ngi koy gaaral ngir seedeel ko loo xamante ne ni moo nekk ci moom, seedeel ko loo xamante ne ni loolu la def si biir UDP party, seedeel ko loo xamante ne ni loolu la def Serekunda constituency, seedeel ko loo xamante ne loolu la liggéey ak entire executive mu Serekunda constituency UDP flag bearer. Mu nekk liggéey bu mucc ay, liggéey bu rafet, liggéey boo xam ne am na commencement waaye amut àppa. Boo gisee ma wax loolu, Tobaski mu ngi ko commencé depuis suñ chairman bu mag bi nu mu ko waxee. Balaa moom mu faa nekk, suñ maam moo fa nekkoon, koo xamante ne ni mooy woon constituency chairman yi Serekunda, muy Pa Omar Jaaju. Depuis jamono boobu noonu, Tobaski Sibi mu ngi liggéey. Tobaski Sibi mu ngi dugga si ward si, mu ngi dugga si gox yi biir Serekunda, di nemmeeku ak nit ñi, di xam seen problème ak seen jànkuwante. Yàlla def nag mu dem ba ñu tollu ay jamono, ñu soxla councilor pour UDP, ñu soxla député pour UDP. Jamono boobu noonu sooy compter Serekunda yaay kompin, dangaa ne Aji Ñimandong ak Aja Mama Touré, ñooñu ngay compter yaay kompin biir Serekunda constituency. Waaye alhamdulillah, si kaw liggéey bu rafet bu suñu kilifa yi liggéey, ñu dem ñu gis ne ñoom ay mag leen, ñu jël seen tànka, jël seen daala sol ko pour ñoom fuñ stop ñu commencé ko foofu dal di continuer. Buñ toogee ñu suggest, ñu xelaat kan lañ war a tànn councilor biir Serekunda, dañ ne nee leen jëli Tobaski Sibi. Lan moo tax ñu ne nee leen jëli Tobaski Sibi? Serekunda executive bi ñëpp d'accord ci benn kaddu, amut oppose. Dañ xool suñ biir, ñu xam ne ñoo ko mag, dëgg la, waaye am na fu ko Yàlla féete beneen boor foo xam ne Yàlla féetewut ñu fa ñun. Ñu jël ko ak nu mu nekkee ndaw, ñu dugal ko suñ biir, teete ko, ñuy ànd ak moom di def ak moom ay mbir, ba Yàlla dimbale ñu, luñ doon mbébét, luñ doon ñaan Yàlla, Yàlla defalal ñu ko. Ñu sampal UDP body boo xam ne Serekunda constituency musu foon na am. Kon loolu sant Yàlla bu mag la. Mu nekk koo xam ne ku xarañ la si liggéey bi, parce que taxaw na councilor mu luus, gis ne yeneen councilor yi taxaw buñ luusee ñëpp a bàyyi, waaye Tobaski dafa ne du ma bàyyi. Ñun mi nga xam ne sax ñun ñoo ko indi, demoon nañ bañ caalit, mooy team bu nga gis nii ñu toog si gannaaw, waaye moo ñu dee motiver, di ñu wax ne bu leen caalit, bu leen def nii, nee leen def nii, nee leen jàppa fii. Te loolu bu mu demee ba am, dañ war a taxaw ba si tey jii, wone ko, wax ko, nit ñi dégg ko. Ñu ne ku munta wax sa mbaaxi xarit, mun loo gërëm Yàlla, mun loo gërëm yonente bi.
Kon Tobaski Sibi mi, Serekunda constituency dañ ko gërëm, dañ ko santa. Kon tey Yàlla bu defee li gën, mu am loo xamante ne nii parti bu mu taxaw si turi parti boobu, ñooñu am liñ soxla si Serekunda constituency, soxla ko si loxoom, ñu oo ko, waxtaan kook moom, diisoo ko ak moom, diisoo ko Serekunda, ba Yàlla def si jàmm ak salaam. Kon suñ ñëwee ba toog fii nii, war nañoo gaaral kaddu boobu, leeralal ko. Wan ñun ñëpp ne Tobaski mii toog nii xale la, waaye ku baax la, xale la, waaye ku laabiir la. Te politique bi xam na si bunta yu bari yoo xamante ne tey ñun ñu ngi ko daan jànkuwanteel démba di ko xëccoo, moo ñu ko xamal. So loolu foog ma gaaral ko fii, setal ko. Te buñ ñu indilee mbiri Yakumba si njëlbeen, fañ awoon waruñ faa aw. Nit ki nag dooy dem si kër jàmbur, nga dem ba si bunti kër bi, nga war a aw ca bunti kër ba, nga bàyyi bunti kër bi di jaay fence. Suñ la fa fekkee, looy doon? Sàcca. Kon dangay aw sa bunta ba ñu xam ne doo sàcca. Kaddu boobu noonu maa ngi koy gaaral par lu tax dama leen di bugg a won ne buñ soxloon loolu, UDP kilifa yi ñoo fa nekk, Honorable Lawyer Ousainou Darboe, lu mu def nii loolu la waroon na def sa njëlbeen. Waaye fañ jaaroon moo tax mbir mi muy yéex, Yakumba. Kon tey dinaa taxaw fii ma gaaral loolu, wax Tobaski Sibi kam doon ak lan la liggéey ak lan xarañ buñ am si liggéey bi. Mu des benn kaddu boo xam ne Serekunda constituency bi yëpp moo ma ko dénka, UDP Serekunda executive ñoo ma ko dénka pour ma wax la ko yow Yakumba Jaiteh. Waaye boobu du waxtaani fii, dinañ ko waxtaan ak yow. Waaye dinaa santa diaspora bi, gërëm leen. Since day one buñ amee information bi, dañ ñu nekk di call, di ñu laajte. Always li ma leen dee wax mooy benn kaddu. Kenn du aw si palanteer nga bàyyi bunta, su la fa borom néeg bi fekkee dangay doon sàcca. Waaye boo awee sa bunta ba, bu la fa fekkee doo doon sàcca. Fu ñu waroon na aw, buñ ko awee, lii yëpp duñ si doon aaga. Waaye awuñ fa woon, moo tax mu tardé nii. Waaye lépp ñu ngi wax Tobaski Sibi ne gàcce ngaalaama si xelaatam bu rafet, gàcce ngaalaama si éeneem, gàcce ngaalaama si man-manam. Kon kaddu boobu mooy lan, Yakumba? Dañ def ak Tobaski Sibi mi agreement. Te agreement boobu wax nañ ko si party leader. Dinañ la ko wax yow tamit. Parce que gis nañ ko, gisaat ko, dunda nañ ko, gisaat ko, gisaat ko, ñu koy conséquences yum xew. Dëgg la, defuñ ko pour dara, dañ ko def pour sàmm kaddu. Moo tax ñu koy def. Dañ ne bépp candidate bu ñu Yàlla may, mu jógee suñ biir, mu jógeewul suñ biir, su ñëwee Serekunda constituency dinañ ko waatloo si ñetti mbir. Benn, doo jamfaa Serekunda constituency su soobee Yàlla, suñu Yàlla mayee ndam. Ñaar, executive booy liggéeyal doo leen jamfaa. Ñetta, UDP party doo ko jamfaa. Reason ak yaakaar bu tax ñu jiital la te Yàlla tax ak jëmi Mustapha, suñu Yàlla mayee ndam, bugga nañ nga fulfill ko si biir house. Parce que loolu soo gisee ñu wax ko tey, soo gisee ñu imposé ko, ñu ne dañ koo def, comme ni ma la ko waxee, dañ gis jamfaa yu bari si bunta bu nekk. Te ñun dañ bugg a Serekunda ñu def fa loo xam ne nii mu nekk history boo xam ne suñ kilifa yi doon politique defuñ ko fa. Parce que bugga nañ fa ay skin center, bugga nañ fa loolu yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne suñ ndaw yi dañoo bàyyi ay dem gangs wala di def yeneen yoo xam ne lu dut yoon, ñuy mun a ñëw jàng métier. Te politique bi nekkuñ si rek danga ko ne dañuy politique. Dégg la, ñu ngee toppa UDP parce que dëgg lañ fa gis, njub lañ fa gis, et génnee seen dëkka ak seen réew lañ gis, ak yërëm ndaw ñi. Moo tax ñu toppa leen di fa jàngee. Te ñaan nañ Yàlla ëllëg ak si biir ñun tamit, su nekkut UDP parti sax, waaye ñu mun a taxawal suñ mbër yoo xamante ne ni fu ñu leen sampee dañoo mun a am luñ bugga biir Serekunda constituency. Seen Gambia yëpp jëlee si sample, constituency yëpp jëlee si sample. Kon Yakumba, lii mooy kaddu boo xam ne ñu ne ma dénk la ko, ma gaaral ko fii. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf. Kon suñ si jógee rek, duñ def dara rek, ma jox kaddu bi Honorable Tobaski Sibi, nga xam ne mooy suñ mbër mi, mu ñëw waxtaan ak sistam, waxtaan ak jigéenam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bisimilla, Mister Sibi.
Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى حق قدره ومقداره العظيم. Maa ngi leen a nuyu yéen kilifa yi fi teew yëpp. Di nuyu jëkkëri Kumba, di ko nuyu moom tamit. Seen waxtaan bi rafet na trop, trop, trop. Man, wax bi du gudda parce que li ñu waroon a wax yëpp daanaka mag yi wax nañ ko. Waaw, ñun daanaka si benn parti lañ nekk, ñoo bokk benn jëmukaay. Foog naa dëgg la tamit, mbër bu ñu sampa bam sampa ay peekam bugg a bëre, soo buggee, comme naka lañ ko dee waxee te, comme ni ko Yaaya waxee, bugg a jaar si yeneen i boor dafa indi coow ak xëccoo. Waaye Yàlla def na Yakumba deserve na place bi. Benn. Ñaareel bi, parti leader nekk na koo xamante ne ni njiit bu am vision la. Gis nañ ne ñun suñ député yi nekk si house bi, dëgg la, ni ñoo doxalee wala ni ñoo tëralee seeni policies ak Yakumba ni mu fa nekkee woon di jongante ak ñoom du benn. Ñu gis ne intérêt si parti bi la. Ñaareel. Ñetteel, kenn werantewut fii nii affaire yi jàng, ni illiterate du binda proposition. Yakumba jàng na, député wala candidate yi UDP yëpp nekk neen ñoo xam ne ñu jàng leen, waaye experience dafa important. Waxuma ne awma experience, man politicien la, wax rek laa dee def. Moom tam politicien la. En tout cas, li ma wax Yaaya mooy, comme ni mu ko waxee rek, ne UDP tey suñ ko seetee ñi fa des ñëpp ay gor lañ. Man Yaay Ñi Mandong moo nampal ki ma nampal ba mu fer. Siti Yaay Ñi Mandong la. Nekk na koo xam ne yàgg na si parti bi. Man li parti bi bugga rek, loolu laa bugga. Another thing, affaire yi ñun door neen ko yàgg na. Comme ni ko Yaayam waxee, ñun ñoo xam Serekunda, ñoo xam fu nu war a dugga, fu nu warut a dugga, place yi nu war a jaar ak fi nu warut a jaar, pour assure leen ne rek ne affaire yi ñun ñoo ko bokka. Ñun we are all the same in this. Nekku ne comme affaire yi rocc, dugal boppa di rocci làmmiñ. Man doxee, man nekkuma kuy doxee si tànk yooyu noonu. Man suma kàddu su ma ko waxee rek, wax naa ko, wax naa ko, pare naa si. Su fekkoon ne affaire yi iñaan la wala di bugg a doxalee comme noo xam ne dama pretend wala neneen, man am too real for that. Waaw, because of man suma politique sax beesuma ko si lifin, how to call it again, accusation ak yooyu noonu, wala di make fraudulent accusation or whatsoever. Man lépp dama ko based on facts and reality. Nit ñi sax soo buggee ñu gëm la, ñu gis ne yow ku am ite nga, wala nekk nga koo xamante ne nii mun ngaa nekk leader ëllëg, da nga war a nekk ku dëggu, ku honest. Man kenn xameewu ma ñàkk a fayda, kenn xameewu ma naka sudut noonu. Man si dëgga lay wéy. Fu dëgga nekkut, nekkuma fa. Dem naa ba mag, fekk suma famille ñu ngi toppa UDP. Comme diine bi rek, ñun ñëpp dañ dee am doubts, dañ dee toog, amoon na jamono ku nekk toog nga ngay xalaat Yàlla ban boor la féete. Ku nekk nga toppa fi nga bëgg a toppa, waaye ñun ñëpp, ñun mi nekk jullit, toog neen gis ne diine bi si islam la nekk, ñu continuer ko. Te dëgg la, politics du about religion, waaye soo ko seetee si beneen side, moo religion ñoo dee ànda di dem, waaye duñ benn. Li ma nekk di wax moo nekk ne, man tam toog naa ma gestu, ma fekk suma famille ñu ngi toppa UDP, toppuma rek. Bi ma demee ba mag ba realize, because ñu naa ñoom Solo ak ñoom Salifou Ceesay, ñoom Bara Mbye, doomi Yaay Ñi Mandong, ñun ñoo daan ekkiti toogu yi su mit rally amee Brikama Garage, ñun ñoo daan enu toogu yi di yóbbu. Ñoom Oncle Solo xamante nañ bu baax. Maybe ñeneen ñi xameewun ma si parti bi bu baax, waaye Baba Ousainou xam na, Salifou Ceesay xam na, ponkal yi nga xamante ne ni rally su amaan ñoom MS ñoo daan ñëw di toogantu di lifin. We know each other. Ñu ne neen xamante neen. Doo nekk siti Yaay Ñi Mandong te bokkuloo si parti bi. Man doomi UDP laa, du tey bi ci démba. Moo tax parti leader bi mu waxee, man place indiwuma si parti bi, xëccoo indiwuma si parti bi. Dañoo am pour bokka benn vision, bokka benn yéene, ñu ànda together ba bés bu Yàlla di def, képp ku ñëw gunge State House, ñu gunge ko State House, dëkk bi mun na ne ni marché UDP amut, comme ni ma ko dee waxee nit ñi. Saako ceeb bu ma dugal suma kër, moom la ñëpp dee dugal seen kër yi.
Bidon ngi diwlin noonu, soble noonu. So loolu yëpp li tax sama indi ko si wax bi mooy, xam nga rek, daa xale ganaar fora leen ne nii, because of it's all about politics. Waaw, ñun ñoo bokk benn éene, ñoo bokk benn vision, ñoo bokk benn parti. So gis, gëm naa ne man, comme ni ko sa yaay waxee, man suma kaddu de moom mooy suma kaddu tey. Li ma wax Papa Ousainou moom laa ko wax, man dinaa la campagnal comme ni ma ko waxee woon. Campaign manager baa ngi nii, wax naa ko ko, ma ne ko ne boy, draftoon naa itinéraire pour door to door, dinaa liggéey beneen itinéraire. Ñu liggéey, ñu campagnal Yakumba Jaiteh, benn wii Yakumba Jaiteh. Dinaa ko campagnal campagne boo xam ne, dinaa ko campagnal ba moom dina xam ne man ameewuma xoli iñaan, wala affaire yi dama ko jëlee neneen wala neneen. Non. Su doon ne affaire yi iñaan la, maybe si primary bi gars yi doxalee neneen, keneen win. Waaye man Ousainou Mboup ak keneen ku munti doon, wax naa leen ko, man leen man li ma liggéey Serekunda, keneen ku ñëw ñu dem primary da ngaa ñàkk. Yeah, because man maay oote meeting. Man maay oote meeting. Bi ma ñëwee gis ne Serekunda yaay compagnie da nga leen a compter. Yaay ñi Mandong la, Mama Touré, after si la maire bi nga gis ne yaay compagnie bu mag la, Mariama Dabo, kenn demut mu des, suñuy prix mu ngi si kanam. Maire bi ma leen fa fekkee, ñu nekk ñetta. Yàlla def na man tey ak team bu nekk toog ni suma gannaaw, ñoo sampa yaay compagnie. Tey am neen 10 yaay compagnie ak ñetta ba ñeneent, mun naa ko fee wax. Ñoo xamante ne ni man maa register seen kafo yi, maa leen ubbil account. So man tey, keneen ku fa bugg a dara tey, soo ñëwee ñu dem primary, ni Mboup amee zero vote, sooy caaxaan sax nil vote nga am. Waaye ak loolu yëpp, dama bugg a ñu xam ne ñun endorse neen Yakumba Jaiteh. Endorse neen ko tey. Bul tiit, bul tiit, bul ragal. Su non, xam naa li ma nekk di wax. Dina am ñu ñëw naan ko saay li ma wax gëmut ko oo nii, man du ma façon ngi nit boobu. Moo tax ma ne Baba Ousainou, man du ma wëccu di ko lekkaat. Groupe baa ngi nii. Ñu ngi sa gannaaw tey, ñu ngi sa gannaaw ëllëg. Minti yi ma doon yóbbu la, nuyu kaabila yi, ñetti paquet a si des. Pour wan la rek ñu ngi sa gannaaw. Yakumba. Aha, meema, meema. Kamara wa. Ok, Yakumba.
Hello.
Aha. Aha. Yakumba. Li ma wax moo nekk, carton ngi minti yi ma jënda, ñetta yi ñoo si des. Soo gisee ma indil, yow, exactly, ñeneen ñi, ok. Yi ñoo si des. Soo gisee ma indil la ko pour won sa yaay ak party leader ne man I have no nothing, ñu ngi sa gannaaw, yeah, ñu ngi sa gannaaw anywhere. Dañ la campaign up to any level, yaa boy. Yakumba, muy noonu.
Yéen ku nekk yéen ay yaay Yakumba, yéen ay baayam.
Neen la campagnal. Su waxtu bi jotee, Yakumba, dinañ campagne ba fu campagne em. Yeah, yal na la jig. Yeah.
Thank you very much, Tobaski Sibi. A baraka baake, i la kumakaŋo ɲiiɲaata. I ye miŋ fo jaŋ to, a seneyaata baake le. N te feŋ ke la, ŋa kumakaŋo dii Yakumba la, miŋ ye a loŋ ko n naata ate le faŋo waliŋ. A niŋ a keemaa bi jaŋ. Ŋa diyaamoo dii ate faŋo la.
Non, teel ma wax, moom mu translate.
Waaw, ma teel, ma teel. Man naa la teel.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yakumba keemaa ko a be kafoo moo bee kontoŋ na, a be a fo la le ko assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Di leen sant, di leen gërëm dëgg seen teewaay fii.
A ko a be moo bee tentu la, a be ali jayi la ali la beŋo la jaŋ.
Di wax gaa yi ni rek, luñ fi doon ut si maanaam am nañ ko.
A ko a be a yitandi la kafoo moo bee la ko a niŋ party leader ye miŋ, alifaa miŋ kii naŋ, ko i be miŋ ɲinoo la buloo kono, i be a soto la le.
Waaye tamit di dellu di leen dénk Yakumba te xam ne politique yombul.
A ko a be muruŋ na koteke ka Yakumba karafa n na, ka a yitandi n na ko politikoo maŋ diyaa.
Parce que bu élection bi jeexee, dama ko wax ne ko
Ñu ñibbi dem toog Angleterre.
A ko biriŋ election o, presidential election o bota a la, a ko a la musoo le ko nuŋ ŋa seyi ŋa taa sii Angleterre.
Waaye mu ñëwaat, mu ne dafa am ñu ko bëgg a taxawal.
A ko a murunta naŋ ka a yitandi a la ko moolu le bi jee minnu lafita n londi la.
Ma ne ko yaakaar dafa diis, suñ la yaakaaree kon demal.
A ko a ye ko woto, jikoo foorta le, niŋ a tara i jikita i la pour ka i londi, woto taa.
Waaye tamit di dellu di sant beneen candidate bi di Tobaski.
A ko a be Honorable Tobaski Sibi tentu la, a be a jayi la.
Parce que dama ne woon du ma wax, waaye kàddoom moo tax may wax.
A ko wo le nuŋ a te diyaamu la, a ko bari Tobaski Sibi la kumakaŋo wo le ye a tinna fo ate be diyaamu kaŋ.
Parce que lu mu def nii nekkul ne ñëpp a ko mun.
A ko Tobaski ɲiŋ miŋ ke tentiŋ, a maŋ ke moo bee la noo.
So ñu ngi ko sant di ko gërëm si loolu.
A ko a be a tentu la, a be a jayi la wo kaŋ.
Ak ñu mu àndal.
Aniŋ a la kafoo moolu bee.
Yàlla may leen ndam.
Ala ye n so kayiroo la fo luŋo ɲiŋ Ala si n so wiinoo la.
May leen luñ bugga ba jamfaa du fa am. May leen luñ bugga ba jamfaa du fa am.
A ko Ala Maarii, Ala ye n so n lafita miŋ na, a ye n tanka fo jamfaa kana soto.
Parce que wax bi mu fi waxoon, politique yëpp jamfaa la.
A ko kaatu ŋa kumakaŋo miŋ fo jaŋ koomanto ko politikoo bee mu jamfaa le ti.
Moo tax su ma waxtaanee suma jabar, suñu xulooyee, ma ne ko man duma mën a nekk politicien, ndig dafa bari jamfaa.
A ko wo le ye a tinna waatoo doolu niŋ a niŋ a la musoo be kacaa la fo i ye ɲoŋ saba kumakaŋo to, a ka a fo a ye ko nte te ke la noo politicien ti, kaatu ko jaŋ bee mu jamfaa kuwolu le.
Waaye suma xarit yi, ñoom dañ am parti bu tudda CA.
A ko a teerimaalu parti le be i bulu miŋ too mu CA ti.
Dañ dee ñëw saay bu nekk ñu ne ma doo ñëw bokk suñ parti.
A ko waati wo waati i ka a kumandi le ka a fo a ye ko i te naa i daa ke la n na parti to baŋ?
May leen ne.
A ko i ye ko.
Suma jabar su supporté fii, ma support fële, suma kër du neex.
A ko niŋ a la musoo ye jaŋ support, ate ye jana support, a la koridaa te diyaa la.
Yeah, that's
true. Bàyyi leen ma rek ma bokk fële.
A ko ali n bula doroŋ ŋa tara n na musoo be daamiŋ.
Suñ xaritoo bi mun a continuer.
Wo i si a je kayiroo si sabati noo koridaa kono aniŋ neemoo.
Ma ne leen ne suma jabar su bàyyee politique.
A ko a naata a fo i ye ko niŋ n na musoo ye politikoo bula.
Den dinaa ñëw si yéen.
Niŋ wo waatoo n si naa noo ŋa join ali kaŋ.
Te loolu dina jafe trop.
A ko bari niŋ i ye a jiibee wo kumakaŋo wo be koleyaa la baake le.
Kon maa ngi leen a ñaanal yéen ñëpp.
A ko a be duwaa la kafoo moo bee ye.
Li ngeen bëgg yéen a ko xam, yal na leen ko Yàlla def.
Moo wo moo ŋaniya kuwo mu miŋ ti, i lafinna kuwo mu miŋ ti, ite le ye a loŋ, Ala wo Maarii Mansoo ye a ke.
Wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf.
Waa garmi nga, Alaaji Siise garmi la, garmi bi nga doon moo tax ma jay te woon la.
Yoo, n te feŋ ke la doroŋ.
Kii yaa ñi ma doon mi ñu wax nii.
Yoo, n baadiŋolu, n te feŋ ke la doroŋ, ŋa kumakaŋo dii Yakumba la.
Waaye bu ma toogee fii ñuy wax ci Yakumba te sànniwuma ci dara, gorewuma. Yakumba, macha Allah. Mu ñëw am jëkkër joo xam ne antal na ñëpp. Siise, yal na sa Siise Ngaari, yal na sa jàmm yàgg. Yal na Yàlla yokk sa doole. Fa nga bugg a àgg, yal na fa suñu Borom àggal. Yaay say bokk ak say waajur yëpp ci daraja Nabil Mustafa.
Yoo, n te feŋ ke la doroŋ. Ŋa kumakaŋo tu Yakumba bulu miŋ ye a loŋ ko n naata ate le faŋo waliŋ jaŋ. Miŋ mu Yakumba Jeete ti. Jeete Kaba, i bisimila.
Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Maa ngi nuyoo, di jiital nuyoo ci suma borom kër.
Yakumba ko a be kafoo mee bo kontoŋ na, a be a la kontondiroo kumaasee la a la koridaatiyo la.
Di ko gërëm, di ko santa.
A be a tentu la, a be a jayi la.
Si lim ma nangul.
A sonta a ye miŋ na.
Parce que ñépp xam nañ ne politique neexut.
Moo bee ye a loŋ ne ko politikoo maŋ diyaa.
Dafa time consuming.
Tayi waatoo buka soto.
Jëkkër bu baax rek moo la ko mun a antalal.
Kee kendoo doroŋ wo le si soŋ i ye noo a la.
Kon maa ngi koo gërëm di ko santa.
A be a tentu la, a be a jayi la.
Di gërëm suma goro yépp.
A be a bitaŋolu bee kontoŋ
na. Suma goro bi moom politicien bu mag la, moom it mu ngi UDP depuis 96, yaayi kompin la Banjul. Aji Yaamu Ndaw Siise.
Aji Yaamu Ndaw Siise, yaay kompinoo loŋ Banjul, politicien baa loŋ.
Muy baajen si suma jëkkër.
A binkoo le mu a ti a keemaa la karoo la.
Ak baajen Faala Siise.
Aniŋ baajen Faala Siise.
Ma di leen nuyu ñoom ñépp, di leen gërëm.
A be i kontoŋ na, a be i tentu la.
Di nuyu suma yaay.
A be a baamaa kontoŋ na.
Parce que soo gisee tey man ma nekk doomi UDP.
A ko bii niŋ i ye a je a be ke la UDP
Suma nit yi di laaj, yow kañ nga bokk UDP, dama leen dee wax man si laa juddu.
A ko niŋ moolu ka a ɲininkaa muŋ tuma le i daa keta UDP, a ka a fo i ye le n wuluuta jee le.
Parce que suma yaay depuis 96 mu ngi UDP.
A ko biriŋ 96 a baamaa be UDP.
Moo tax ma xam politique.
Wo le ye a tinna a ye politikoo loŋ.
Dama doon fàttaliku time boobu su Yaya Jammeh winaan election.
A ko a ka a hakiloo murundi kooma wo jamaanoo niŋ Yaya Jammeh election o win.
Waa APRC dañoo indi sabar yi ba suñ bunti kër.
APRC nkoolu ka tantaŋo naa fee la fo i la.
Maa ngi nekk xale, ñuy sabar di ñu ñaawal.
A be dindiŋyaa la wo tumoo i ka tantaŋo kosi ke.
Dama dee daw dem tëj bunti kër bi.
A ka bori le a ye taa koridaa bundaa tawuŋ.
Kon man suma yaay moo tax ma xam politique.
A ko a baamaa le ye a tinna ate ye politikoo loŋ.
Moo tax ma ñeme tam politique.
Wo le ye a tinna a haaɲita politikoo la.
Parce que ñu bari duñ bugga seen doom mu bokk politique parce que politique dafa miti.
A ko moo jamaa buka soŋ i diŋolu taa ye ke politikoo to, anduŋ politikoo diminta le.
Waaye suma yaay time boobu su ma discouragé ba ne ko dama bàyyi politique.
A ko wo time o niŋ a discourage fo a ko a baamaa ye ko n be a bula
la. Mu ne ma sooy bàyyi politique ma dàq la ci biti.
A ko politikoo bula n si i bayi
banta. Kon xam nga ne loolu yombut.
A ko moo bee ye a loŋ ne.
Waaw, ñoom ñoo ma dee support.
Itelu le ka a support.
Maay gërëm tam party leader bu baax a baax a baax.
A ko a be wo party leader kontoŋ na, His Excellency Lawyer Ousainou Numukunda Darboe.
Muy Baba Ousainou.
Miŋ ye a loŋ ko ate loŋ na ɲaatonkoo ti.
Moom nekkaatut sa party leader si man, papa la si man.
A ko a maŋ ke party ɲaatonkoo ti ate la karoo la, bari faa le mu a ti.
Parce que taxawaay papa la ma dee taxaw.
Kaatu faa la loo dulaa ka loo a ye wo le to.
Keroog wax naa ko parliament bu ñoo mujjee wax.
A ko la waati dantaŋ kooma a ye a fo nuŋ parliament to le, biriŋ i be nuŋ diyaamoo.
Ma ne Barrow ne tey dinaa la wax jërëjëf.
A ko a ye a fo Barrow ye le ko bii n be a fo la i ye le ko a baraka.
Parce que ku gërëmut nit du gërëm Yàlla.
Moo miŋ maŋ moo jamu, i te Ala tentu noo la.
Parce que yow yaa ma nominate.
Kaatu ite le ye a nominate.
Ba tax ma nekk parliament mun a represent suma country in this capacity.
Fo a ye a tinna a keta parliament ti fo a ka bula recommend noo.
Waaye muy man muy yow.
A ko a keta nte ti, a keta ite ti.
Yàlla UDP.
Ala niŋ UDP.
Yàlla executive UDP.
Ala niŋ UDP executive.
Yàlla Solo Sandeng, yal na ko Yàlla yërëm, moom mi ñàkk bakkanam ngir réewam.
Solo Sandeng la kuwo le ye a tinna.
Man looloo tax sax ma gën a dugga si xeexi UDP pour génne fi Yaya Jammeh.
Wo le ye a tinna pour a dunta UDP keloo kono pour ka Yaya Jammeh
bo. Ma ne ko tey dinaa la wax jërëjëf, waaye sa behalf ak on my behalf dinaa la waxal UDP jërëjëf.
A ko a be a fo la ko bii n be a fo la i ye jërëjëf. I koomoo niŋ nte koomoo, n si a fo UDP nkoolu ye ala baraka.
Waaw, parce que xeex bi dafa miti, dafa yàgga.
A ko keloo ɲiŋ diminta, a meeta.
Te suma yaay li mu wax rek moo fi am, gor yi rek a fi des.
A ko a baamaa ye miŋ fo wo le tuta, foroolu doroŋ ne tuta jee.
Parce que yëf yi miti na bi ñàkkee élection bi.
A ko kuwolu diminta biriŋ foota élection.
Dama discourage.
A discourage ta le nuŋ.
Suma papa taaj ma.
A faamaa ye a londi.
Mu ne ma yaay, moom yaay la ma dee ooyee, ma ne ko naam. Mu ne ma ne soo nekkee si dëgga,
A ko a ye ko niŋ i be tooɲaa kaŋ,
daf dee mel ni doo mus a win.
A ka muta le ko i nene te win la.
Waaye loo war a xam mooy win nga ba pare.
A ko a ye ko i ɲanta miŋ
Parce que yow yaa nekk si dëgga. Te xeexal dëgga dafa miti.
Ka kele tooɲaa a diminta le.
Parce que xeex bi mun naa am sax du mus a jeex.
A ko a ye ko a si ke noo fanaŋ
Mu ne ma Lawyer Darboe ñaata at mu ngi xeex?
A ko sanji jelu Lawyer Darboe
Mu ne ma su discourage woon.
A ko a ye ko niŋ a discourage
Mu ne ma tey Barrow du toog ba yow ngay nekk député. Mu ne ma kon yow tam continuer xeex bi te bu si séentu dara. Ma ne ko kon papa, dinaa takkaat suma ndiga.
A ko a ye woto baaba m be n teesiti la.
Parce que politique liggéeyal Yàlla la.
A ko politikoo mu ka dookuwo
Parce que liggéeyal sa réew la.
Kaatu ka dookuwo ke i la
Suma jëkkër mu ngi nii, wax na ko fii. Buñ luusee daf ma ne nañ paak ñu dem Angleterre.
Biriŋ i foota a ko a ye le ko ŋa seyi Angleterre.
Loolu moo nekkoon suma yéene pour ma dem yokka suma xam-xam.
A ko wo loŋ nuŋ a la lafinna kuwo ti pour a ye taa a ye a la londoo lafaa.
Prepare pour next 5 years.
Pour a ye sanji 5 koteŋ.
Parce que xam naa United Democratic Party, ñun xale yi.
A ko a ye a loŋ ko UDP party ntolu.
Muy man, muy Tobaski, muy ñun ñu fi toog nii mbay.
Ate wo, Tobaski wo, aniŋ minnu bee be siiriŋ.
Si suñ loxo laa mujjee ëllëg. Te Gambia, suñ loxo laa mujjee ëllëg. Ma ne dinaa dem dellu yokka suma jànga. Nga xam ne keroog bu oote bi ñëwee, ñu ne dinañ mun a enu réew mi si yoon, si dëgga ak si jub. Loolu moo nekkoon suma yéene. Waaye li waa ji wax nii ne sooy ut dara, doo jaar si palanteer, danga war a jaar si bunta. Dëgga la. Waaye man tam Tobaski mii nuñ ko ooyee, ñaan ko teraanga mu nangu. Noonu nañ ma ooyee, ñaan ma teraanga mu nangu. Te lu Yàlla tudda rek foog mu am. Parce que waxi Serekunda Central bi du lu ma xalaat man. Jógewut si man. Bi wax bii di jóg sax fekkuma ci dëkk bi, dafa fekkoon ma tukki, maa ngi Ghana. Waa diaspora bi di ma call.
A ko diaspora nkoolu ka a call.
Ne ñu bugguñ nga génn parliament ngir sa liggéey.
A ko i ko a ye ko m maŋ lafi i ye finti parliament.
Dañ bugga nga taxaw Serekunda Central.
N lafita i ye loo Serekunda Central.
Ma ne leen, ah, man de, man pare naa parliament.
A ko itolu ye ko wo le ɲaama ate pareeta parliament.
Man xelaatuma sax yëfi taxaw.
A maŋ miira faŋ ka loo.
Ñu toppa ma di wax, di wax, di wax. Suñ waxee rek ma ree, mujjee gi am na ku tudd Ablaye Cissé, daf ma dee call sax, du ma uyu téléphone bi.
A ko i bulata a nooma le fo labaŋo i ka a kumandi.
Boobu wax baa ngee dem si suma diggante Madi.
Wo time diyaamoo bi taa kaŋ a niŋ Honorable Madi Ceesay teema.
Uncle Ngagne wax na ko fii.
A ko Uncle Ngagne ye a fo jaŋ ne.
Waa Serekunda West tam dañ yónnee si man.
Wo Serekunda West koolu fanaŋ ye moo kii a kaŋ.
Ma ne leen Uncle Madi suma kilifa la, suma nijaay la.
Uncle Madi mu ali alifaa le ti, a bariŋ
noŋ. Te respect naa ko, respect naa liggéeyam.
Moo niŋ buuɲaa be a teema.
Ma ne leen duma musa xëccoo ak moom.
A ko a ye ko n nene niŋ i te ɲoŋ
Ñu wax ba sonna ne ma bindal.
A ko i diyaamuta fo.
Ma ne leen duma musa binda.
A ko a te safeeroo ke la.
Su dee Uncle Madi moo ma ekkati ba ñëw fii ne ma yow laa jiital.
A ko niŋ Uncle Madi le wulita nuŋ a ko a ye ko naana nte le be
Ma ne leen ma jiitu.
A ko a ye ko woto n si tambi.
Waaye duma challenge Madi.
A ko a ye ko bari n te
Parce que si executive bi def decision bi.
A ko executive miŋ ka decision
Ne dañoo maintain suñ député yi unless kooku ne bugaatut.
A ko i be i la député
Ma ne leen si loolu laa bokka. Kon dama respect suma parti.
Ate be a la party respect la.
Respect seen decision.
A be i la decision respect la le.
Waaye Honorable Halifa Sallah wax na ko si suñ last session bi.
Mu ne a ko Honorable Halifa Sallah ye a fo le i la last beŋo to.
Mu ne when duty calls,
Niŋ duty call ta.
Your conscience is bound to answer.
Woto i la londoo aniŋ i la fonkoolu bee be tu la kooma.
Kon oote pour ma taxaw Serekunda bi.
Woto i ye kumandiroo miŋ ke pour a ye loo Serekunda.
Duty moo call.
Woto wo duty le kumandiroo.
Ma bugga suma parti.
A lafita a la parti la.
Ma xam ne ñu ngi si jafe-jafe.
A ye a loŋ ko i be koleyaa le kono.
Te ñun ñoo war a xeexal UDP pour mu continuer mu taxaw.
Anduŋ itolu le si keloo ke noo UDP parti ye pour ye continuer.
Ma ne Kon man tamit dinaa takka suma ndiga.
Woto a fanaŋ be a tee siti la.
Xeexal suma parti.
A ye a la parti keloo ke.
Xeexal suma réew.
A ye keloo ke a la bankoo ye.
Pour at least.
A ko hani kuu ti jee.
Lum ndaw ndaw ñu mun a jubbanti executive.
A si dooyaa ɲaa wo ɲaa i si executive o tilindi.
Moo tax ma nangu oote bi.
Wo le ye a tinna a sonta ɲiŋ kuma.
Waaye wax dëgg Yàlla du woon sax loo xam ne gis naa mu ko muy happen.
A ko a maŋ ke kuu ti Ala tooɲaa ye a loŋ ko kuu loŋ miŋ bota ate bulu.
Waaye lu Yàlla tudda foog mu am.
A ko bari Ala ye miŋ kumandi wo le ka ke.
Te Tobaski mii.
A ko Tobaski
Maay koo gërëm di ko sant.
A be a tentu la, a be a jayi la.
Parce que lim def gor rek moo ko mun.
A ko a ye miŋ ke foroo doroŋ ne a
Nga dem bañ tànn la.
I taata fo i ye i tomboŋ.
Ba nga dugal si sa xaalis.
I ye i la kodoo dundi I ye i la waatoo dundi jee.
jee. Dugal si sa time. Ñu ne la bàyyil nga jox sa jigéen.
I ko a bula i ye a dii baariŋ musoo la.
Nga nangu.
I sonta.
Loolu gor piir moo ko mun. Kon jërëjëf.
Woto i be a fo la i ye abaraka.
Élection bii mu ñuy jubal nii.
A ko ɲiŋ karte fayoo n ka ɲaatiliŋ miŋ na.
Mu ngi si sa loxo.
A be i buloo kono.
Su ma winee yow la Sibi.
Niŋ a winta ite Niŋ a foota ite
Su ma ñàkkee yow la. loŋ. Kon yow it takkal sa ndiga.
A ko woto i fanaŋ ye.
Parce que li nga xam Serekunda xawma ko fa.
A ko i ye miŋ loŋ Serekunda a maŋ a loŋ.
Góor nga, li nga mun munuma ko.
Kee le mu i ti, i ye miŋ noo a maŋ a
noo. Parce que man tamit jigéen laa.
A fanaŋ mu musoo le ti.
Te dama yore suma kër.
Anduŋ a koridaa le be a bulu.
Am yu ma fi war, yor suma njaboot.
Kuwolu be a kaŋ.
Kon yow jot bi nga am pour dugga fi nga war a dugga Serekunda.
A ko waatoo miŋ be ite bulu pour ka duŋ dulaa to Serekunda.
Ak campagne.
Aniŋ campagne.
Man xëj na man duma am jot boobu.
A ko ate te wo waatoo soto la.
Waaye maa ngi laa wax ne.
A ko bari a be a fo ke
Incha Allah duma tas seen yaakaar.
A ko niŋ Ala sonta a te n na jikoo bayi
la. Te suma oncle Fadera bi tam.
A ko oncle Lamin Fadera.
Wax na fi wax bu am solo.
A ye kuma fo jaŋ kuma koŋo miŋ saha.
Mu ne buñ ma si waa Serekunda yóbbu parliament, lu ma am yóbbu Jaytekunda.
Serekundankoolu ye a samba parliament fo ka
Loolu tam dëgg la. Dinaa si bàyyi suma xel.
A be a hakiloo tu la.
Waaye ma jox la benn misaal rek.
A ko a si misaal niŋ dii la jaŋ.
Parliament dañ am loo xam ne mooy Constituency Development Fund.
A ko parliament ye kuu le soto miŋ mu constituency development.
Last year rek lañ ko doog a am, ñun député yi.
Last year le i ye a soto itolu député.
Muy somme boo xam ne bari na bariwul, 300,000 dalasi rek la.
Kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko a siyaata a maŋ siyaa, wuli 300 doroŋ.
Biñ ñu ko joxee.
A ko biriŋ i ye a dii a la.
Ma ñëw.
A naata.
Ma ne suma papa ne, ah, ñun de dañ ñu jox somme bii.
A ko a faamaa ye ko i ye kuu le dii ntolu la.
Ma ne ko waaye suma yéene.
A ko bari n na ŋaniya kuwo.
Dafa bokk si ma contribute.
A ko a la ŋaniya kuwo daa keta A ye contribute Dipakunda.
si jumaa Dipakunda bi. Ma ne ko Madi dey mu ne bosam daf koo fensee jumaa Manjaay bi.
A ko Madi ko ate a be Manjaay jaameŋo le fence.
Waaye man tamit bugga naa laa dimbale si jumaa Dipakunda bi.
A ko n si i maakoyi sere Dipakunda jaameŋo to.
Ma dem be.
A ko a taata fo.
Jël form bi binda fa jumaa bi.
A ye foomoo taa, a ye jumoo safee jee.
Booba door naa projet gi Pakaaw bi.
A ko wo time a ye Pakaaw la projet ko commencé.
Pour borehole bi.
Aniŋ borehole kuwo la.
Ma binda Pakaaw, binda Dipakunda.
A ye Pakaaw safee, a ye Dipakunda safee.
Ki ma defal invoice bi pour Pakaaw.
A ko miŋ ye invoice o dadaa pour Pakaaw.
Mu send ma invoice bi.
A ye invoice o send a ye.
Ma gis ne jumaa bi.
A ye a je ko jaameŋo ɲiŋ.
Lu ma si bugg a def du faj dara.
A lafita miŋ ke la jee, a te feŋ sii la.
Ba pare li si des tamit du mut borehole Pakaaw bi.
Miŋ tuta jee fanaŋ a te Pakaaw borehole.
Ma ne ko papa.
A ko a ye baaba.
Ma ne ko danga maa baalal de.
A ko a ye m baalal de.
Waaye xaalis bi yépp.
A ko a ye ɲiŋ kodoo bee.
Ma ne ko Pakaaw laa ko yóbbu. Parce que ñii ndox lañ soxla, amuñ ndox. Kon, te booba xam nga waa Pakaaw electuñ ma. Waa Dipakunda tam electuñ ma. Waaye su doon foo jógee rek foofu nga yóbbu li nga am, di kon Dipakunda laa ko jox. Waaye dama xam ne ñii ñoo ko gën a soxla. Parce que dama dem si dëkk bi gis seen jafe-jafe. Oncle Ngagne jooytul ma ko. Te boobu mooy suma second borehole si Ñoomi. Dama dee wax ne nekk député bi yëpp, loolu de may nit ñi ndox mooy li ma gën a neex si suma liggéeyi député. Kon tey su ma Serekunda tànnee am yaakaar si man taxawal ma.
A ko niŋ Serekunda ye a tomboŋ bii, i ye jikoo soto, i ye a tambindi.
Député election ku la teg parliament, kooku moo la moom, constituency baa la moom.
A ko parliamentary election mu ye moo wo moo landi jee to, i ye i tambindi, wo moo le.
Boobu nekkul ne suma right la sax pour ma am dara lu ma fa war a indi ma yóbbu ko feneen, déedéet.
A ko a la right te pour feŋo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka naa jee, a ye wo bondi jee ka a samba dulaa
to. Lépp lu ma am parliament, Serekunda laa ko war a indi.
A ko a ye feŋ wo feŋ soto parliament,
Loolu yéen seen right la.
A ko wo mu n na right.
Parce que yéen, yéen a ma dugal si néegi député bi.
A ko kaatu ntolu le ye a dundi député.
Yéen laay liggéeyal.
A be dookuwo la ntolu.
Seen kàddu laa faa wax. Loo leen ma yónni wut waruma koo faa wax. Loo leen ma yónni laa faa wax. Te inshallah dinaa taxaw seen jaaxare pour faj seen aajo. Député nag xaalis buñ la dee jox du dee bari. Waaye loo am muy kàddu pour joytul sa waa gox.
A ko kaŋo miŋ, i ye miŋ soto wo loŋ kaŋo ti pour ka keloo ke i la moolu ye.
Te dinaa leen joytul si néegi député bi.
Anduŋ a be keloo ke la n ye député.
Lépp lu ma ko mun dinaa ko def.
A si a noo niŋ bundaa wo bundaa la a be a ke la.
Ba faj aajo waa Serekunda.
A ye a je ko haajoolu jaarata Serekunda.
Kon jërë leen jëf. Chairman ak yaayi company. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di leen ñaanal, yal na yaakaar bi ngeen am si man bum tas. Yal nañ mottali ak sago. Tey United Democratic Party, yal nañu may ndam. Suñ kilifa yi, yal na leen Yàlla may gudda fan ak wér. Bañ fekkee lépp luñ liggéey, buñ séddale dara seen gannaaw. Jërë leen jëf.
Ŋa a miira saayiŋ, Yaase, ŋa a miira saayiŋ minnu ɲanta diyaamu la, diyaamuta. Suwo fele a kuuta. Saayiŋ miŋ bi jee daal, wo le mu ɲiŋ ti ka salaata nabi ke, pour ŋa muru suwo kono. Kunuŋ ko m bota yaa, kabiriŋ jumaloo m bota yaa. Hani bii m maŋ futa jee. Yoo, ŋa alfaatiyo taa doroŋ. Fo Ala ye n lafindi miŋ na, miŋ keta Yakumba la kuwo ti, ŋa Ala daani, fo Ala si m maakoyi, a ye taa parliament.
اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا
ومولانا محمد
وسلم تسليما.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
اهدنا الصراط الذين
غير المغضوب عليهم. بسم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين.
اهدنا الصراط المستقيم. Amin, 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 amin. Amin, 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 amin. Baadiŋolu, Kamara Bah Official be daŋ na jaŋ ne to, bari bituŋ m be tenturoo niŋ jayiroo dii la Tobaski Sibi la, Honorable, a ye hakkilimaayaa meŋ ke, aniŋ a ye patiyo la kanoo meŋ yitandi, woto, aniŋ Alla, inshallah. Amin. Aniŋ musukeebaa ɲiŋ fanaŋ, Aji ɲiŋ Mandoŋ, i bee la duwaa ke fo a fanaŋ la saasoŋ jaata sahayolu. A si mee dimbaayaalu koto. Kaatu a la kuluu ɲimmaa le ɲiŋ bee ti. Niŋ i maŋ daajika ɲimmaa dii moo la, a buka hakkili ɲimmaa soto. So wo to musukeebaa la dookuwo bii wo le feeɲita. A be siiriŋ buŋ kono ɲaa wo ɲaa. So ka duwaa i bee fo Ala si i bee soŋ jaata sahayoo la aniŋ siimaayaa baa. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
Musa Sedi, I have to stop. I know you people are enjoying the thing, but, you know, saayiŋ komi ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ ka Tobaski Sibi tentu doroŋ ka a jayi, aniŋ Serekunda la committee bee, ka bo i la chairman, i la yaay kompinoolu, i la campaign manager, i la fondinkewolu, i ye dookuu baa le ke. Politikoo taata nuŋ Serekunda kono, ali la njuruta, ɲiŋ le loota, ɲiŋ le taata ye a fintindi UDP yitandi koteŋ, fo i pareta pour ka candidate o londi. Woto dookuu jamaa le keta, wo mu lot of sacrifice le ti, but you doing it for what? That is the United Democratic Party. And this is why we said we are united, we are never divided. And that is what exactly Tobaski Sibi has just manifested. You know, why can't you learn from that? Woto palaasi, moo buka palaasi soto. Moo buka palaasi soto. Doo ye palaasoo soto, ŋa a dii a la aniŋ waatoo meŋ teema. Niŋ Ala la fuu feŋo taa, muŋ na a buka a taa baŋ? Woto moo buka palaasi soto. Woto niŋ n ka ɲiŋ bula ɲoo ye, Ala si feŋ doo dii moo la. Bii, m be a fo kaŋ in South Africa, i la president muŋ bi jee saayiŋ teŋ. Before, i be Jacob Zuma tomboŋ, Thabo Mbeki tomboŋ na, wo le Nelson Mandela lafita wo le faŋo la. Bari patiyo bee jamaa, wolu taata ɲiŋ Jacob Zuma le, Thabo Mbeki le tomboŋ. Bari a koleyaata, Nelson Mandela ye a maanee ne. A ko a ye sabari. A ko a ye ko, there will become a day, mansayaa bi naa, a bi naa i nooma, i maŋ a ɲiniŋ. M bi jee wo ye a la two term ke, janniŋ a be a la two term baŋ na, problemoo doo sotota, a bota. I ye Jacob Zuma naati. Jacob Zuma fanaŋ ye first term ke, second term, issue naata, a bota. I taata a nooma, Mandela ye a fo a ye ɲaameŋ, Mandela faariŋ koolaa, i taata a kamma naŋ, wo le bi jee presidentyaa la saayiŋ teŋ. Woto yaara faŋ place buka moo daŋ. Moo taa mu miŋ ti, i be a soto la le. I taa maŋ ke meŋ ti a waatoo la, niŋ a maŋ sii doroŋ, a ka laa ɲaa teŋ ne. Bari moolu si i juubee ɲiŋ ɲaa, ɲiŋ maari a kono komi ɲiŋ ye a ke ɲaameŋ, a ye hakkiloo tambi, a ye patiyoo tambindi, a ye bankudiŋyaa tambindi, aniŋ a ye fondinkee hakkilimaayaa baa tambindi. Aduŋ ŋa ɲiŋ ne fo ko, ali ŋa balafaa Alhaji Ousainou ye. A bataata ɲiŋ bankoo ye. Woto niŋ palaasoolu be dii la, niŋ doo maŋ a soto, n kana fitina fo n ka tooroo futandi a ma. Woto Tobaski, i si a loŋ ko Alhaji Ousainou niŋ patiyo la duwaa be i ye. Fondinkewo le mu i ti, Ala be i keemooyaa la le. Aduŋ Ala si feŋ dii i la meŋ te ɲiŋ ti, Ala si feŋ bondi i bala meŋ te ɲiŋ ti. Kumakaŋolu fota jaŋ ne de, foroolu dammaŋ ne diyaamuta jaŋ de, atelu bee foroo de. Ali ye kumoolu minnu fo jaŋ, a loota kumakaŋolu le kaŋ, munnu foroyaa kaŋo ti de. Aduŋ Ala duŋ ka loo foroo faasaa dulaalu to. Alamaa Ala ye i faasaa. Ala baraka, Ala baraka, Ala baraka baake, Ala baraka. Yeah.
Yow ñaan yi lay ñaanal yëpp, yal na ko Yàlla def.
Amiin ya rabbi Allah.
Waaw, parce que ku baax nga te ku gore nga. Ku gore nga. Yal na la Yàlla fay sa taxawaay. Dara jaay.
No, ɲiŋ ne nte naati.